5 4 3 2 0. Salaamaaleykum mbokk yi déglu Baol Média FM, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen bége, di jéggulu nag ci retard bi nga xam ne am na suñu diggante ak yéen. Te xam naa ne tey ma xool ku ma gën a yeb ci gars yi, nee nañ war xaar sama doomu bàjjan la, Fallou Fall. Waaw, Fallou Fall moo nekkoon di ndékki ci studio bi quoi, te bëgguma foon dugg. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar te di leen bége, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Dikkaat nañ ak yéen ci seen émission xew-xewu bés bi. Tey nag ñu ciy waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne nii, comme niñ ko ba daawoo daan defe, yenn saa yi dañuy tànn ay thèmes yoo xam ne day méngoo ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci dëkk bi, te mooy lu jëm ci wàllu ndox mu ñàkk, wala lu jëm ci wàllu courant, wala ñu am problème mu réseau ak yeneen ak yeneen. Moom la ñuy fas yéene waxtaan ci seen émission bi ñu dippee xew-xewu bés bi. Ci kàddu gi Modou Diop Thiat la. Tey maa ngi ci ànd ci wàllu xarale gi ak sama doom Jama Cissé, Cissé Ngaari njaroon na meew waaye daf ko faf naan. Maa ngi invité itam beneen Cissé, moom mi ngi wuyoo ci Mbàkke Cissé, nekk koo xam ne comme ni ñuy waxee Baol Média, xam Baol Média dafa nekk rajo boo xam ne mooy dafa am ay ambassadeurs yu nekk ci bitti, maanaam ay correspondant yoo xam ne kenn ku nekk ci askan wi mën nga ko, ndax kenn ku ne fa nga ne la nga fay dund ci ay jafe-jafe ak ay benke-ñenke yoo xam ne wax ko taxul nga contre état, taxul nga contre maire yi, taxul itam nga contre genn kilifa. Am nga droit ñëw ci Baol Média wax ne kat sama waa koñ nangam ak nangam la ñuy dund ci ay jafe-jafe. Moo tax li ma koy waxee rek, képp ku naan rajo bi neex na, xoolal lu la rajo bi defal. Ba mu doon am paate mu toog di animé ngay fecc rek nga ne rajo bi neex na, wala am El Basir mu toog di animé ngay fecc naan rajo bi neex na. Déedéet, fexe la xool yow rajo bi lan la la defal ci say jafe-jafe yooyu dund ak xat-xat yoo xam ne yaa ngi ci, parce que loolu mooy njariñu rajo. Moo tax ñu taxawal émission bii di xew-xewu bés bi, di ci wax nag lu yitteel askan wi. Bis bu nekk ak thème bi ñu ciy waxtaanee, wala ñu tànn thème bi tey, suba ñu tànn lële. Tey nag dañoo am gan, ndax xew-xewu bés bi mën naa am gan. Moo tax ma invité ci ànd ci ak kii muy sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu wax fan nga bàyyee ko ak lan mooy seeni jafe-jafe. Ñu bàyyi itam askan wi ñuy sot. Askan wi dañuy sot bu nit jógee ci yéen ñëw bàyyi ab liggéeyam ngir yéen, dem ci rajo ngir yéen, da ngeen ko war a sotal ànd ca la nga xam ne moom, parce que bàyyi na ay yitteem. Tailleur la yaakaar naa su ma juumul, fa bàyyi palaasam tëj ko ñëw ngir jafe-jafe yi nga xam ne gox boobu ñu ngi koy dund ci ay jafe-jafe ndox ak jafe-jafe sécurité ak yeneen ak yeneen. Mu ñëw ci rajo bi nga xam ne lu nekk mën na ci ko cee fekk, ndax Sénégal moom suñu autorité li ñu xam mooy boo baaxee ñu ne baax na, bu baaxut ñu ne baax na. Waaw, te li ci ëpp nag dara du ci baax, te bu ne boo nee baaxul ñu mere la. Te loolu moom yaakaar naa gor moom wax dëgg yàlla mën naa xiif ànd ak ngoram nag, waaye lekk naa te lekkuma moom ñaare kenn du ko wax. Kon sëñ Xaadim, sëñ num sëñ Mbàkke Cissé, tey ñu ngi feggoog suñu naataango boo xam ne mi ngi teew ci wet gi. Xam naa ñoom ay xarit lañ, ñu ngi ànd. Su ko defee dañuy jox sëñ bi mu nuyoo rek. Képp koo xam ne ni yaa ngi seetaan live bi ci Facebook wala nga koy seetaan ci YouTube, mën nga daal di ko partager mu yaatu. Bismillah sëñ Mbàkke.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ñi ngi nuyu bu baax a baax kenn ku nekk ki ñuy diglu, di la ziyaare bu baax, li wër Tuubaa yépp, di ziyaare kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam ni ñooñu fi nekkal ci yoonu murit. Di nuyu sama wasila sëñ xaas mu sëñ Moustapha Massamba, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Di dem ba diwaanu Ndindi ak li ko wër lépp, di leen ziyaare bu baax a baax. Lu mel ne Waalo ga ba kër sëñ Jiili ba Ngiraaneen, ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi may diglu rek, ñu ngi lay ziyaare. Waaw, kon sëñ Modou. Kon mbir moom noonu la rek. Jafe-jafe ndox moo xam ni dafa metti lool te yàgg. Ndax lu tolloog at ak genn wàll, jàpp naa ne robinet buy xelli gëj nañ koo am.
Foofu ci Ndindi Waalo
Ca Ndindi. Des fois sax man bu ma rombee ab robinet muy xelli, ma tijji ko mu am doole lool ci yeneen koñ yi, ma am damay mel ne koo xam ne damaa jógee ca kaw ga ñëw, ndax duma ko tàmm, ndax xam ma ko. Ñàkk a miin gi, ndax gëj koo gis. Loolu nag muy lu metti loo xam ni ñu ngi koy dund chaque jour bu ñu xëyee di jëndum ndox. Ni ma koy dundee, keneen ak keneen noonu la koy dundee, mu metti lool. Te sancaan ku ne xam na ni ñi fay teew ñi ci bëri doole, yaakaar naa duñ ko bëri le.
Koo nga xam ni da ngay lijjanti dépasse, des fois sax day të nga bëgg cee dolli njëndum ndox. Day metti lool, te ndox ku ne xam na ni kenn mënu koo jënd, ndax ndox lim soxla woo dafa bëri. Ndax jàpp naa ne dundu nit bu ci ndox génnee mu jeex.
Waaw.
Kon ndox day loo xam ne dafa bokk ci nit ba nga xam ni nit mënu ko ñàkk. Te ñun nag affaire yi dafa metti lool, mettiwaay gi nag foo ko takk weesu na ko. Ndax des fois da ngay xëy satal ak ndox moom ngay am di ko sangoo. Mbaa sax nga xëy ni xaaral ma dem kër gi ma jàkkaarlool ñu may ma satal ak ndox ma sëlmu ci. Ndax bu sa doole bëriwut mën naa ni mënoo jote ci jëndum ndox mu bëri mi. Ñi seen doole bëri nag Yàlla mën naa dogal ñoom ñu mën a jënd. Te gox ba ñu dëkk yaakaar naa ñi fa seen doole bëri bëriwut. Kon ñuy jooytu bëggoon képp koo xam ni yaa ngi ñuy dégg te man ci dara.
Ndindi Waalo.
Ci Ndindi Waalo ga.
Lu tax ñu naan ko Ndindi Waalo ga?
Waa Ndindi Waalo ga nag booy xool dafa mel ne ay waalo waalo ñoo fa ëppee. Moo tax ñu naan ko Ndindi Waalo ga. Waaye ñun nag dañoo dëkk ca kawam. Muy pàkk sëñ Jiili ya, sëñ Jiili moom sëñ Modou Bousso Dieng.
Sëñ Jili moom sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw.
Sëñ bi moom yëg na ñàkk ndox boobu.
Waaw, defe naa nag yëg na ko. Ndax moom dana fay ñëw te doomam it fa la dëkk muy sëñ Moustapha Mbacke. Bu yàggut dara rek dugg naa ci otom ñu ciy waxtaan ci lu mel noonu ci ñàkkum ndox mi. Waaw, kon ñàkkum ndox mi moom yaakaar naa ku fay dëkk rek yëg nga ko. Waaw, ku fay dëkk rek yëg nga ko. Ndax ku fay dëkk da ngay jëndum ndox. Kon kuy xëy ñu lay laaj am ndox mbaa ngay woo Waaw, am na sareet yuy jaay ndox.
Foofu am na sareet yuy jaay ndox.
Waaw, am na sareet yoo xam ne dañuy jaay ndox chaque jour. Bari na fa ñoo xam ne tey dañu amoon liggéey waaye dañu ko mujj bàyyi sax di jaay ndox ndax dañuy xam ni moo gën a dox.
Lu ñuy jaay?
Waaw.
Lu ñuy jaayee bari ko ndox?
Bërigo bi de 1000 francs lañ koy jaayee, bidon 100 francs. Par bidon la ñuy jaay.
Est-ce que
Muy loo xam ne métti na trop.
Mas ngeen cee dox ay jéego ci mairie bi wala responsable politique yi ne foofu?
Am na benn politicien nag bu ñu fa mosoon a dugalal ndox, waaye xam naa dafa am benn tuyau boo xam ni mi ngi jóge Touba Ndigal.
Touba Ndigal.
Waaw, Touba Ndigal la jóge. Forage ba fa la nekk. Léegi suñu xabaan moom suñu fàll moo ko fa indi woon. Léegi bi ñu ko fa indee ci la politicien boobu noonu dugalaloon ñu ko ba suñ koñ.
Waaw.
Mu amoon doole trop. Ñu demaat ba jëmmi jamono mu jékki-jékki mel ne daal tuyau bi xaw ma dañ ko tëj, xaw ma nu mu demee. Bi ñuy bëgg a màggal, 5 fan des si màggal, 2 fan da koo xelli, 2 fan. Te booba tëjoon na at, ñuy bëgg a màggal mu xelli 2 fan. Bi mu demaatee ba yàgg mu tëj. Kon xam nga ni loolu am na leneen lu muy nuru, am na lu ci laxasu.
Maanaam tuyau bi, robinet bi doon na xelli, tuyau bi doon na xelli.
Waaw.
Bi ñuy bëgg a màggal.
Bi ñuy bëgg a màggal 2 fan xelli na ko.
Bi ñu demee ba màggal.
Ba faa ñuy màggal kay la tëjaat, 2 fan la xelli, bi ñu nee 5 fan la ci màggal.
Boobaak léegi xelliwut.
Boobaak léegi xelli waatut.
Ah, loolu doy na waar di.
Te xam naa ni te ndox xanaa lu mu manqué manqué. Dañoo def benn baaj boo xam ci penc ma lañ ko def, baaj bu mag.
Waaw.
Nga xam dañ ko defal wan, nga xam ne wan ba moom du tëju. Kooku jàpp naa ni ndox moom heure bu mën a am. Baaj war naa mën a am ndox, waaye léegi ndox sax amatuñ ko, baaj ba amatul ndox. Léegi daal maanaam la koñ ba ku fa amum ndox da nga ko jënd.
Maanaam baaj bi ci kër sëñ bi la nekk wala?
Non, baaj bi nekku ci kër sëñ bi. Dafa am beneen quartier boo xam ne dafa dend ak moom muy Ngiraaneen.
Waaw.
Léegi dañoo cotisé woon.
Ngiraaneen gan gi.
Ngiraaneen gi. Boobu foofu la nekk.
Waaw.
Foofu ñu sant Ngiraan ñoo fa dëkk.
Waaw.
Muy ab koñ boo xam ni yaatu na.
Bokkul ak Ngiraaneen gi quoi.
Déedéet, yaatu na, muy koñ bi yaatu. Li ko war Ngiraaneen ba Waalo ga ba kër sëñ Jiili yooyu yëpp amuñu ndox. Léegi nag mas nañoo cotisé tamit, am na jamono boo xam dañoo cotisé woon. Kenn ku ne joxe 15 000. Jàpp naa ci daal yegg na woon million daal yeggoon na ko. Bi ñu ko defee ñu gasaloon suñu bopp ay tiwo. Ñu jëndi tiwo gasal ko suñu bopp. Bi ñu ko gasee tamit ba mu dem bañ indi ko. Fan yooyu yëpp muy xel li ñu amoon jàmm lool. Waaye dañoo demaat daal ba jëmmi jamono ñu jékki-jékki waat moom itam ñu mu tëju. Te yooyu jafe-jafe nag kenn xamul moom ni muy doxee.
Waa léegi tuyau bi bi mu jekki-jekkee tëj, amu leen benn waa ñi yore forage bi wala ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox mi foofu, amul benn réaction bu ñu def ñoom?
Non, defuñu benn réaction. Benn réaction defuñu ko. Gis nga sëñ bi. Maanaam dafa mbir mi dafa nekk loo xam dafa neexut a wax. Muy jafe-jafe yoo xam dafa neexut a wax.
Nañ junj rek. Man moom am na vidéo yu ma gis, mais dinaa di bu ci kanam tuuti.
Waaw.
Dinañ ci gën a wax ndax man gis naa vidéo yu doy waar yu daw ay maire sax.
Waaw, vidéo boobu nag li ko waraloon mooy Touba ca kanam daf ñoo mayoon benn Citerne, waaye citerne bi nekkul citerne lémm la ñu may.
citerne.
Ndax dafa ñëw sotte ko ba mu xaaj, mu ne xaaj bi dafa am ku mu koy yóbbul ci baaj ba. Ab koñ boo xam ne yaakaar na la fa yeewoo kenn xamul na mu toll, nga ñëw may leen xaaj. Keroog bi ñu koy séddale, vidéo bi yaa ngi koy dégg, kenn ku ne dañ ne ñaari bidon ngay am.
Ñaari bidon.
Te am na ñoo xam ne ñëwuñ sax, dañoo tayee ñëw ñoom. Ñaari bidon ndox ngay am. Yaa ngi doon seetaan vidéo Waaw, yaa ngi doon seetaan vidéo yi.
yi naan bidon 100 francs.
Kenn ku ne ñaari bidon ndox nga am. Ñaari bidon ndox nga xëy am ko. Yaa ngi koy seetaan, maire bi taxaw di ko duyal, kenn ku ne mu duyal la ñaari bidon.
Moom kay doy na waar moom.
Léegi xam nga ni loolu amul njariñ. Te bu ñu waxantee dëgg rek, bu fekkee ni li sëriñ bi waxoon ci dëkk bi, muy bëgg-bëggam bi mu amoon, muy kenn ku ne mu sañoon, bu sañoon ku fi nekk dépasse bi ngay dunde sax moo la koy jox.
Waaw.
Yow nga ni Touba nga dëkk. Nga ni bëgg nga dara ci sëñ bi, mbaa fonk nga, mbaa am nga benn yëg-yëg ci sëñ bi.
Waaw.
Nga denc 2 millions sa compte.
Waaw.
Nga toog. Nga gis benn dëkk boo xam ne am nga fa loo xam ne yow war nga faa mën a am loo fa def.
Waaw.
Ngir jëmmi sëñ bi rek tax la. Te defoo ko fa, nga ni bëgg nga sëñ bi. Sëñ bi dañuy waxante dëgg, waaye loolu ay naxaate la, waaye sëñ bëgg sëñ bi amu ci.
Déedéet.
Mbir mi sëñ bi ku mu jaral. Am na loo xam ni da nga koy def.
Ne am na ñoo xam ne mën nañ cee jàpp.
Waaw.
Ba jafe-jafe yooyu ngeen di dund mu dañ.
Sëñ bi Cheikh Béthio lan la, yàlla na ko Yàlla dolli ay leeram. Day nit koo xam ne day référence.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni yoon wi da cee yéex a ñëw lool.
Waaw.
Waaye da cee xejji lool.
Waaw.
Lu tax mu def ko? Maanaam dafa ñëw doxee pas-pas.
Waaw.
Ba raw ci ñu ñoo xam ne dañ cee bokkoon sax mu raw leen ci. Kooku jàngat la ci gone gu ndaw lu ne da cee war a def jàngat, muy jëmmi Cheikh Béthio jooju. Ndax dafa ñëw fekk ci yoon yi mu xat lool, mu buuxante ba jiitu wala boog mu romb ñu bëree bëri nekk ca kaw. Pas-pasam moo ko may ak yéeneem ak bëggam sëñ bi. Pourtant kenn ku ne nga am benn yoon boo xam ni am nga xejj ci sëñ bi, war ngaa mën a doxee pas-pas boobu noonu. Loolu li koy maye mooy pas-pas, njàmbaar, fit ak jom. Te ku nekk da cee war a ne. Sëñ bi du question ni dañuy wane ni rek sëñ bi dama cee bokk. Nii laa ci mel. Doo ko doxee, da ngay doxee ni sëñ bi dama koo bëgg te damaa jaral lu ne. Jaral gi nag dalay sa alal dala koy jaral.
Dëgg la.
Sa xam-xam jaral la ko, sa fit jaral la ko, sa njàmbaarta jaral la ko. Loolu nag dala koy may ngay wër ci yenn koñ yi nga xam ne amuñu doole. Yow mi nga xam ne Yàlla may na la tuuti doole, nga doxe ko. Ndax dañ ne kuy raam di la bokk bu amee tax ci dugal la ci.
Dëgg la.
Léegi boo dencee million di xaar, da ngay am ni million boobu noonu ma denc de du ma ko yëkkateegun. Damay xaar ba am ay 5 millions. Kooku yow 5 millions yi boo ko amee doo ko def sëñ bi. Ndax sëñ bi jëral ko. Ndax li nga am nga ciy def ba leneen fekk la ci. Man de li ma def nii moom laa toll, maa ngi koy def. Muy tëj sama place, doxe sama yitte, bàyyi sama yitte yëpp.
Mooy nga ñëw ci
Nii may wax ak yow nii. Ginnaaw suba damaa amum tudd.
Te teewul.
Teewul ñëw yee ma waroon ñëw dama ko bàyyi dagg ko wallaahi ñëw fii.
da nga faa bàyyi loolu ñëw ngir jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi koy dund. Te yow sa bopp rek taxulaa jóg.
Barke Seexul Xadiim ñëw. Sama bopp taxumaa jóg.
Waa léegi ñu xool ba xam ñi tax nga jóg daañu delloo wattu ca ndaala.
Waaw.
Ubbi nañ ligne bi. CRS Mbay Dàgg, man am na yu ma seetaan, am na vidéo yu ma seetaan.
Waaw.
Problème nag dama koy wax nag ci dëkk, am na da ci am dëkk yoo xam ne wala quartier yoo xam ne yow mën ngaa jóg sonni mu ngir ñu jariñu, waaye ñaare boo jógee kenn du topp sa ginnaaw, da nga cee wéet lool. Loolu day am.
Waaw.
Léegi vidéo yi ma gis dafa xaw doy waar vraiment, ay mag, ay xale yoo xam dañoo waroon jàngi, mag ñoo xam dañoo waroon dallu. Jàpp naa ne moom benn quartier bu nekk ci Touba war naa dépasser loolu. Boo waxee ñu ne Daaru Tanzil, soo waxee ñu ne Aliya, nga wax tey ñu ne Ndindi. Vraiment nag ñàkkum ndox mi nag day bëgg a tar nag. Te Ndindi am na forage.
Ndindi am na forage. Ñun dañoo am Ndindi dafa am forage boo xam ne mi ngi ci Ndindi. Pourtant tuyau bi circulé na côté boobu yooyu yëpp.
Mais du xëcc ngeen ci.
Tuyau boobu ñëw na fa, moom lañ njëkk, moom lañ ko sewoon ñun, xëcc ko mu ñëw.
Mais bi mu ñëwee doxul.
Bi mu ñëwee doon na xel waaye daa mujj mu taxawaat.
Xamu leen lu ko taxawal.
Gis nga sëñ bi, ñi yor wàllum ndox mi, bu fekkee dara da leen yitteel ci Touba, dañoo war di jóg di saytu, di dugg ci koñ yi, di xool tuyau yi nan la fay circulé ak luy téye ndox mi. Gis nga bërëb bu ñu la ci tegee, surtout Touba nga xam ne liggéey sëriñ bi rek moo ñu ñor. Dañ cee war a farlu bu baax a baax. Gis nga lii, ëllëg lu ci waay defoon sëñ bi dana la taxaw laaj la ko ni ko ni nga doon doxee ci dëkkam bi. Ndax dëkk bi sëñ bi da koo ñoroon lool.
Ba mu dox ci jéego yi lool, sonn ci lool.
Sonn ci lool.
Wallaahi asim. Kenn ku ne nag ñu teg la ci nga ciy dóor benn politique. Mbaa nga ciy def loo xam du noonu. Wallaahi asim, ëllëg sëñ bi dana taxaw laaj la ko lu ko waraloon.
Dëgg la. Su ko defee rek ñu ubbi ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Yaakaar naa tey moom émission bi gars yi dinañ ko partagé ci WhatsApp yëpp yëpp, na gën a yaatu rek. Waaw, ñu xam ne daal Touba li Daaru Tanzil di daj ci ay jafe-jafe ndox, waa xayra di ko daj. Bërki dem damaa gis ko bind ci page Facebook wax wax ju xorom, mu ne est-ce que du ndox mu neex mi nuy jaayee tax manqué ndox mi am? Ma ne ah, doy na waar. Mais lu mën di xew rek, am na ku woote. Ci ban téléphone la woote? 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Su ko defee rek technicien bi bu mënee ñëw studio mu ñëw fi, parce que mënu ma boole di def émission guyu téléphone. Technicien bi bu dee mi ngi may dégg, Fallou wala Jama, 88 628 19 05. Bu ma kenn woo ci sama téléphone, nañu woote ci rajo bi direct. Waaw, 88 628 19 05. Téléphone bi du pour kii ku kuy envoyé message na mën nga ci envoyé message, mais mënuma boole tëgg tama ànd ak wokkatu. Te gis nañ ma ci sama Facebook may def live, gis nañ ma ci rajo bi may def direct, te ñiy déglu ñi ngi may dégg. Boo dégluwut, boo wootee buñ la jëlul nga xam ne dañoo jàpp. 88 628 19 05, ku ci woote di nga jàll. Su ko defee yow nii kii jóge seen koñ bàyyi ay yitteem, mi ngi nii, nee na dafa am tudd ginnaaw suba. Tudd ba moom xam naa dina siiw ndax wax nga ko direct boo paree jaar commercial. Yàlla na ndawtal yi bari te xale bi màgg te suñ borom defal ko mu yor ay waajuram.
Amin, amin.
Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Salaam.
Waaw, ku baax kooku? Allo.
Allo.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar jëwriñ.
Ñu ngi lay ziar. Ayow sëñ Mbaye, waxal ak moom.
Ñu ngi ziar.
Naka xewal yi?
Ñu ngi Naka yi tey?
ziar Mbacke. Sant ku tedd ki rek kay.
Yaa ngi jàmm kooku?
Alhamdulilah, Mbaye Ngiraan, Mbaye Ngiraan.
Sëñ Mbaye, ñu ngi ziar.
Waaw, fii la ëppee, alhamdulilah, ñu ngi teewlu émission bi.
Waaw, yaa ngi teg émission bi.
Waaw, ñu ngi koy teewlu, am na solo, macha Allah.
Waaw, yow loo mën a wax ci ñàkkum ndox mi rek? Xam naa yow moom yaa ngi koy dund ndax jënd bi
yéeme na moom kay sëñ moom loo ci wax rek am na lu des. Moom kay wax dëgg Yàlla moom doy nga fi. Doy nga fi, ñu ngi lay yow daal yaa yor suñu kàddu foofu noonu, wax dëgg Yàlla li ngay wax.
Mais nag ku baax.
Yar na, waaw.
Comme moom jóg na bàyyi yitteem yëpp te vraiment émission bi daf koo soxal, parce que man woo na ma fi war a génn mu kii ma te xam naa ne moom boppam mën na cee jariñu, mais yéen a tax jàpp leen ci combat bi. Su ko defee li ngeen seen aajo jooju faju, ndax man vidéo yi ma gis dafa daw sama yarama.
Loolu lu wér la, lu wér la. Lu wér wér la kay, moo koy suñuy ñëw sa ginnaaw moom ak nu mën di demee. Waaw, ñu rafetlu émission bi di yàgg tamit di ñaan tamit ñu yàgg koo def. Waaw, di leen sant tamit yéen ci déglu gi.
Jërëjëf.
Ak yombal gi ngeen ko yombal.
Ah non, ñun loolu lañ fi, loolu moo ñu fi bàyyi. Fexe aajo askan wi.
Di leen wax daal. Waaw, di leen wax ne Mbàkke daal moo yor suñu kàddu. Te it lépp lu mu fi jooytu rek, wax dëgg Yàlla am na lu des. Ñu ñaan daal ndimbal di ci sàkku ak taxaw bu baax a baax.
Ñu ndimbale leen yéen waa Ndindi.
Di ci koñ bi ak beneen nag. Waaw, di siyaar fi Mbàkke bu baax, di siyaar waa jotaay bi ñu koy déglu ñëpp.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Keneen mën naa jaar ci 88 628 19 05. Sa gars yi mën nga leen envoyé numéro bi ndax am na ñu mel ne Warxa feruñu ijji. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñu fàttali rek ñu ngi feggoog suñu naataango sëñ Sylla. Waaw, boo demee ci fàllu technicien bi, ñu ngi fàttali rek ñu ngi ànd ak sëñ Sylla, sama technicien bi Fallou.
Ibrahima Sylla.
Ibrahima Sylla moom suñu naataango la. Ibrahima moom du ñàkk yow ca koñ ma nga dëkk.
Man non, man nag maa ngi dëkkee Umul Xuraa.
Yaa ngi dëkk Umul Xuraa. Yéen ba amu leen problème boobu?
Waa ñun nag sa suñ ginnaaw.
Waaw.
Dëgg Yàlla am nañ jafe-jafe ndox lool, sëñ Modou.
Man nag loolu daf ma jaaxal quoi ndax.
Gis nga sëñ Modou.
Maa ngi nuyoo bu baax nag di ziare mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ñuy dugg ak auditeurs yi ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér. Tey nag damaa ñëw gunge si sax sëñ Mbacké, sëñ Modou, ndax maa ngi moom ñoo bokk barab bu ñuy liggéeyee, ñoo bokk benn centre bu ñu nekk foofu ci marché Ocass. Yàlla dogal tamit bañ toonee tout tànk ba léegi ñooy ànd. Waaw, wax dëgg Yàlla, lu war a jege 10 at maa ngi moom ñi ngi ànd. Ñàkkum ndox moom mu tudd seen koñ nag, man am na lu ma ci mën a seede ci seen koñ ñoom. Ndax Yàlla dogal na ginnaaw Tabaski gi man ànd naa fa ak samay xarit pour dem seeti ko. Waaye Yàlla xam na ko, soxnaam bi mu ndox mi ñu doon taajal, maa ngi tooñ ndaw sax, damaam dañu ko doon limiteel ñun. Wallaahi nasim.
Ndax jafe-jafe.
Daan nañu lii kat bu jeexee, yaakaar naa da ngeen muñ. Boobu dañ faa ñëwoon indi fa ay xale ñu fa doon démonstré wu ci xeetu karatéka. Mu ne lii kat bu jeexee, wax dëgg Yàlla, ndox moo leen naan amatu fi, billaahi wallaahi taalaahi.
Est-ce que
Lii loolu moom mën naa koo seede. Waaw, foofu nga tudd ci sama koñ nag muy Umul Xuraa. Man moom sama kër, wax dëgg Yàlla, amul jafe-jafe ndox. Waaye gis nga suñu ginnaaw jëm ca kaw, sama buntu kër dem naa ba tollu jamono yoo xam ne tëjatuma ko.
Est-ce que
Ndax sareet yi maanaam ak rang la ñuy def.
Di ñëw sa kër.
Billaahi wallaahi taalaahi, fi may wax ak yow nii, fi may wax ak yow nii, sëñ Modou, soo ñëwoon sama bunt, sama biir kër, maam ëtt ba daa mel ni Yàlla ji doon taw biig.
Def nga lu baax.
Waaw, wallaahi asim. Te it ñu bëree bëri ci foofu ma féete, ñi nga xam ne seen ndox maa ngi xam ne, waaye boo weesoo Umul Xuraa jëm fi ñuy wax aree Ndimbulaan.
Aree Ndimbulaan.
Aree Ndimbulaan, waaw. Ak fi ñuy wax Daaru Faal ba jàkkay sëñ Seex Lo Ngaabu, kook jëm cuuneen. Foofu niñ manqué am ndox metti na lool, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que Mais côté yooyu amul forage, amul benn forage bu fa nekk?
Loolu moom metti na lool. Am na forage, parce que Umul Xuraa googu am na forage, boo demee Saam ca kaw am na forage.
Mais xam nga gars yi dañoo am lu ñu xewal te man musuma ko gis fenn fudul ci Touba, xëy na nag sama génn soriwul. Defar forage, mu defar ko ba pare def fa weñ gu ne sol defoo ca kaw dara, benn lu ñu naan sëtadoo, nga xam ne au moins bassin la boo xam ne dinañ ci man di réseau di dajale ndox mi. Man loolu dama yaakaar ne yabaate la nag.
Waaw, loolu léegi dama koy gis moom, lu mel noonu. Dama koy gis moom. Man nag jafe-jafe ndox mi damaa jaaxal, ndax li tax mu jaaxal ma mooy am na kër gu ma demoon bu yàggul, soxna Daaro Lo, ndeysaan, benn tuut tàngam daa nekk sama saal, dama faa demoon seeti ko. Maanaam bi may wax waxum ndox, dane ma ñun de suñu robinet, dane ma suñu robinet bee ay at a ngi nii maanaam xelliwut. Nga xam ne daa dem ba fi robinet bi nekk, maam bu ñu waxee fi ab robinet la sax doggam ndax wow. Te man li ma jaaxal mooy da tolloon na jamono yoo xam ne foofu ñoom daay foofu yëpp daanañ am ndox. Waaye lan moo téye ndox mi daal, man jaaxal na ma, wax dëgg Yàlla. Loolu moom jaaxal na ma lool. Am na yenn groupe yoo xam ne sax dama ko fa daan ñaxtu lu baree baree bari, ndax yërmaane gu ma am ci ñi nga xam ne ñoo koy def. Xam nga sëñ bi, li gën a metti mooy chaque jour ngay jënd 2000 jàpp 3000 ci am ndox. Chaque jour ngay jënd 2000 jàpp 3000, surtout koo xam ne xam na comme li ko sëñ Mbàkke mi waxee léegi, maam sancaan yi dañu xaw a néew doole ci fànn googu. Borom kër bu ndaw wala ki nga xam ne sax borom kër bu mag la waaye dooleem demewut noonu. Bu xëyee ab dépasse lay tal, bu ci bëggee boole beneen dépasse muy dépasse bu ndox day metti lool. Man dem naa sax bay wax ne maanaam jàpp naa ne sax ñu amoon ay compteur di fay ndox ba pare ndox mi di normal, jàpp naa ne moo gën a yomb lii nii nii.
Vraiment doy na waar.
Waaw.
88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier yi am jafe-jafe ndox mel ni Ndindi. Ndindi.
Waalo ga,
Waalo ga, Madinatu Salaam. Vraiment loolu comme ñooñ li ñuy jànkonteel métti na. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu wér.
Waaye ñu ngi lay ziar. Yow yaa ngi fan?
Maa ngi Touba Ndindi, Ndindi lay wootee.
Yaa ngi Touba Ndindi. Ayo sëñ Mbacke, waxal ak moom.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Waaw, sëñ Mbacke Cissé, ñu ngi lay ziar. Xaadim Kebe la.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ana waa kër gi?
Waaw, sant bu baax. Naka yi tey?
Sant bu baax, ñu ngi lay ñaanal bu baax nag, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax waa ji. Kontaan bu baax nag, kontaan bu baax baax ci teewaay bi.
Jërëjëf.
Amin amin, ñoo la gën a kontaan. Yaa ngi jàmm baax.
Di wax ne wax dëgg Yàlla, koñ bi moom loo baax rek, loo xam ne ci lu baax la des na. Yàlla xam ne taxawoo ba daa des lool, wóor na suñu saa yi.
Na leen gars yi taxawu nag.
Ah, moom kay doy na waar.
Ma ne gars yi nañ bàyyi seen caaxaan yi te taxawu leen nag. Ñàkk ndox, ndox dafa mënul ñàkk ci dund.
Wóor na suñu saali fi mu ne nii bala ñu am ndox rek dañuy sonn lool, jeg-jet, wóor na Yàlla danañuy root ba bëgg a dee.
Ah, loolu doy na waar nag.
Dañu root ba niróotul nit.
Ah, loolu fu mu tege nag?
Xam loolu métti na ci jigéen.
Torop torop.
Te wallaay koo xam ne sëñ bi yow am nga leneen liggéey boo xam ne daf la war ci kër gi. Sëñ bi nga war koo def. Jóge fa war a nekk di root di nekk ci yeneen, loolu wax dëgg Yàlla métti na ci jigéen.
Doy na waar, doy na waar.
Wallahi ñun daal ñoo ngi sàkk ku ñu taxaw bu baax a baax, ñu ngi sàkk bu baax a baax ku ñu taxaw. Buñ taxawoo Yàlla gis na ne incha allah dina baax.
Incha allahu rabbi moom ñun liñ ci man ci wàllu média dinañ ko def, danañ nekk seen ginnaaw jooyal leen parce que ay jàmbaar ngeen ah.
Waaw.
Waaw.
Waaw, sëñ Mbàkke moomu nag amuñu fayam.
Waaw, sëñ Mbacke moom borom baax la parce que def na lu am solo.
Sëñ Mbacke amuñu fayam, Yàlla rek moo ko mën a fay te Yàlla nañu ko fayal.
Amin waay, amin, amin, amin.
Yàlla nañu ko fayal. Wax dëgg Yàlla kontaan bu baax a baax, kontaan bu baax a baax ci teewaay bi, wax dëgg Yàlla.
Amin, amin, amin.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Bu baax.
Jërëjëf mbokk moomu di woote, ñu ngi koy sant bu baax. Sëñ Mbacke, da nga def lu am solo. Xam nga yow doxiinu Baol Média nga def, yow sa bopp taxulaa jóg, maanaam gis nga ña donte yow da nga ca jariñu, mais gis nga jafe-jafe yi nga xam ne ña nga nekkal ñu ngi koy dund. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Fallou Ngiraan.
Fallou Ngiraan.
Sëñ Fallou, ñu ngi ziar.
Allo.
Ñu ngi ziar bu baax.
Salaamaaleykum.
Sëñ Fallou, waaw, bisimilah.
Sëñ Mbacke.
Waaw, sëñ Fallou. Ñoo ngi ziar bu baax.
Ziar bu baax.
Naka yi tey?
Seen réseau bi daa neexoon nag. Allo.
Léegi xoolal sëñ Fallou.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Allo.
Waaw sëñ Fallou, xam naa dañuy bañ a yàq kër dem. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu tey woote, mën ngaa taal sab rajo nga wàññi ko bu baax, nga wàññi ko ba mu xaw a yem, nga xam ne da nga cay korfati. Su ko defee ngay déglu ci téléphone bi di déglu ci rajo bi, parce que jamono ji réseau bi moo neexul. 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Maa ngi ànd ak sëñ Mbacke Seck ñuy waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne waa Ndindi.
Seck.
Ah.
Seck.
Seck Cissé, damaa juum, Cissé, Cissé. Sëñ, maa ngi ànd ak sëñ Mbacke Cissé. Su ko defee ñu jël mbokk moomu. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw, kooku itam jafe-jafe réseau la am. Mën naa duggaat ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Sëñ Mbacke Cissé, ñu jël mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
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 Ñu ngi dalal tey sëñ Mbacke Cissé.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci jafe-jafe ñàkk ndox bi nga xam ne ni lëmbee na Touba, rawatina quartier bii di Ndindi.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw sëñ Mbacke.
Waaw, kooku sëñ Gora.
Waaw góor a.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Yow de xanaa jafe-jafe ndox moom da nga ci gën a mën a wax, yow mi nga xam ne moom sëriñu daara nga nekk foofu.
Sëñ Gora.
Waaw moom, waaw, mu koy yéegu lool sëñ Mbacke. Di rafetlu émission bu baax, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Gora, jërëjëf.
Am na solo lool, di ko ñaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne loolu mu wax daal, wax dëgg Yàlla lu wér la. Manqué ndox mi fii moom métti na lool ba jéggi dayoo, wax dëgg Yàlla. Xam naa man mii di wax ak yow daara laa fi yor, ay xale yu xaw a takk laa fi am.
Non, yow mi yor daara kay sëñ bi, xam naa ne yow moom ñëpp a koy yëg, waaye di nga ko gën a yëg.
Doy na waar de, ndax sama xale yi wax dëgg Yàlla, Yàlla seede na ni ngeen yërëmee ba ëpp sax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xam naa ni fi ñu yoote bi sori na te la Yàlla xam doy na. Te ay tuut tànk moom nga am ndox mu li nga mën a jagal yombul.
Dëgg dëgg, surtout, waaw, surtout.
Waaw, moo tax moom ñett na lool lool lool.
Waay waay, yal na leen Yàlla taxaw. Xanaa kilifa yi nag dinañ ci waslu àq nag, ndax yow mi yor daara foofu sax.
Jot na sëkk de, wax dëgg
Ah, wax dëgg Yàlla.
Xam naa daal moom dig bi nga xamante ni dëkk fii ci koñ war nañ cee mën a jàppaat bu baax.
Xam nga man li ma jaaxal Touba.
Ndax gis nga fan yi ci ginnaaw rek am na ay mool yu doon mool. Ma ne fan yi ci ginnaaw am na ay mool yu doon taxaw, ay mool.
Ay mool.
Mool, waaw.
Waaw.
Waaye Yàlla seet na li ma ci jënd ci ndox 7000 la, Yàlla seet na ko.
C'est tët loolu metti na.
Te 2 fan dong laa mool boobu.
Ah, loolu metti na nag, ah.
Waaw, Yàlla seet na ko.
Ah, vraiment loolu metti na nag.
Waaw, naa moom kay.
Oh, rëcc na, mais wax na lu daw yarama. Ciment bi ni mu seere, nga fay malheur. War a roose ci ndox rek nga fere ci daanaka lu jege 35 000, loolu métti na.
Moo tax bala ñoo tabax ñun dañ koy waajal.
Mais loolu métti na nag. Ah, kilifa yi ne foofu nañ ci taxaw. Salaamaaleykum. Allo, ku baax. Waaw, kuy kii daal pour dégg gi ma ñu ngi lay dégg, mën ngaa wax bu dee yaa ngi dégg ci rajo bi rek ñu baax na ci ñun. Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi ziar
Ñu ngi lay ziar baax ku tedd ki.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Di ziar sëñ Mbàkke Cissé.
Sëñ
Waaw, sëñ Alaaji, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Naka yi tey, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Barikàlla, yow moom xanaa jafe bi war nga cee mën a kii yooyu itam moom fii ne ñëpp a koy dund.
Waaw, Yàlla xam na loolu de, li nga def nii de lu rafet la. Ñu ngi koy rafetlu lu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di wax ne lu metti la tamit. Te lu yàgg la tamit. Te ku nekk xam na ne ndox moom mënta ñàkk ci doomu aadama. Kon ñu ngi koy jooytu ñëpp. Di commencé ci Abdou Lahad Ka. Ba ci bépp kilifa boo xamante ni si mën nañ cee jàppale rek. Comme sëñ góor moom génn.
Waaw. Tamu yor daara ji.
Di sëriñu daara. Dongam yooyu. Ni ñu yootee te nekk ay tuut tànk. Metti na lool. Ba jéggi dayo. Kon képp koo xamee ne mën na cee jàpp rek. Na ci jàpp.
Dëgg la. Bisimilah. Ah, mujj na la ci. Man moom damay ñaan, man personnellement en tant que présentateur émission, man dafa yëf yi dafa daw sama yaram. Xam fan laa gën a xoole, man jaar naa si daara, damaa xam ne donga daara ak li muy jëfandikoo ci ndox. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar baax, ku baax, naka yi tey?
Alhamdulilah. Yaa ngi fan?
Ñu ngi leen di, man maa ngi Touba.
Yaa ngi Touba, waaw.
Ndindi Serigne Fall.
Baye Mbacke.
Ñoo ngi ziar bu baax kooku suñu Xaadim.
Ma waaw, maa ngi ziar suñu Mbacke Cissé.
Naka yi tey, yaa ngi jàmm?
Ñu ngi sant, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Naka foofu?
Ñu ngi topp émission bi di rafetlu waxtaan wi bu baax.
Waaw.
Di la ziar, di ziar mboolem ñi nga bokkal plateau bi yëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi dal ziar bu baax.
Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, di kontaan ci waxtaan wi loolu, di wax na wax dëgg Yàlla am nag, maanaam loolu suñu Mbàkke wax yëpp moom. Ba nga xam ne lu mu joxe rek am lu des ci manque ndox mi.
Doy na waar. Man kay vidéo yi ma seetaan moom daw na yaram trop.
Yàlla moom yittewoo nañ ko lool ndax. Allo.
Waaw, yow rek la
ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaye réseau bi moo xaw a.
Waaw, da ngay taal sa rajo nga wàññi ko, déglu ci rajo bi.
Waaw.
Waaw, réseau bi daal moom, kii bi daal, ndox mi daal moom kii nañ ci lool, bëgg nañ ko lool lool ndax soxna yi xaw nañoo sonn lool ci rotaan. Waaw, te événement ñëwee da nga yërëm soxna yi, événement yi jàllee nga gën leen a yërëmati.
Doy na waar, doy na waar.
Yenn ji ndox. Waaw, su ñu ci jàppale nag moom ñuy jël, wax dëgg Yàlla.
Dinañ leen jooyle de bu soobee Yàlla.
Waaw.
Xam nga Baol Média moom mooy rajo askan wi, dinañ leen ci jooyle bu baax.
Waaw, kontaan nañ trop.
Waaw, dinañ leen ci jooyle bu baax parce que loolu mooy tax émission bi gratuite la, duñ ko jaay, duñ ko commercialiser. Waaw, dinañ leen ci jooyle bu baax te parce que xam nga ku lekk cere jaboot moo naan doomam yaa nguug. Waaw, ñun moom amuñu kii, danañ ko wax bu baax. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Fallou Ngiraan.
Sëñ Fall, ñuy jaar.
Ñu ngi lay ziar sëñ Mbacke.
Waaw, naka yi tey, yaa ngi jàmm bu baax?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Adikala.
Ndax xam nga ci yéen laa gën a kontaan ah. Ci waa Baol Média.
Baol Média, waaw, Baol Média de rajo askan bi la.
Ah, lii ma jàllale la ci yaakaar naa ne. Man maa ñëw kontaan ci ñoom.
Jërëjëf. Oh, réseau baa ngi sant Ndiaye. Oh, réseau baa ngi sant Ndiaye. Ñu fàttali rek ñi ñuy déglu, ñu fàttali li ñuy waxtaane. Ñàkk ndox gu metti moo am ci Ndindi, fi ñuy waxee quartier ba ñuy wax Waalo ga. Tey lo ci kër sëñ Jili ah.
Waaw, Ngiraaneen nga, waaw.
Ngiraaneen, loolu moo ñu fi tax a teew tey ñuy def émission. Ñiy woote ñëpp nañu bàyyi xel ne ñu jël mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Yow la kan?
Sayer Diop.
Doo yokk tuuti kàddu gi.
Sayer Diop.
Sëñ Sayar, ñu ngi ziar.
Sayer, ah, Diop, Diop, Diop juba.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah Diop.
Naka yaram daa def dara?
Ñu ngi sant Yàlla baa mënul ñàkk.
Sëñ Sayar.
Waaw, ana sëñ Mbacke.
Ñoo ngi ziar bu baax, naka yi tey?
Ñu ne delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Adikala, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Ah, yow de xanaa moom boo ñëwee foofu ak boo ñëwee, boo demee ca koñ ba moom xanaa dana wute lool.
Ah, moom kay li nga wax lépp.
Mbaadu bu ñëwee foofu mar.
Bu ñëwee Daaru Minam gi mu nekk, sëñ Muntaxa la ne moom Daaru Minam.
Ah.
Ah, Sayar men.
Ajo nañ ko bàyyi moo yeggale. Bisimilah sëñ Sayar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Sëñ Mbacke de, loolu ma la wax ci ndox mi daal. Lu ko gën a métti ñoo ngi koy dund, xam naa njëndum ndox mi ko sonn nañ ci, wax dëgg Yàlla, bàcc bi ci Tuubaa Mbàkke. Rek ne daal ba ñu gëjee xel moom kenn xamul kañ la. Boole ko xam nga soxna yi buñ baree boo dee liggéey kër gi boo war a root yi. War a jëndum ndox te fa nga war a rootee ji dafa sori, xam nga loolu dafa métti. Wax dëgg Yàlla bu ñu amoon ku ñu ci taxaw, ku ñu ci jàppale de.
Danañ gën a sant Yàlla bu baax a baax de.
En tout cas dinañ ko reeteet. Dégg naa nag am na fi kuréel gu tudd reeteet ndoxu Touba, waaye ñun dinañ ko reeteet ba xam saafara dina am.
Ah waaw, loolu moom loolu de kon war nañ cee gën a taxaw ay jéego. Ñu ci mën a jàppale rek.
Incha Allah rabbi dinañ ko reeteet bu baax.
Ñu sant suñu Mbàkke Siise moom bu baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Man sama xarit la, sama lépp la wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xam naa loolu mu def moom ñun ñëpp la ko def moom.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Yàlla tam ndam lu rëy rëy rek barke Sëriñ Tuubaa.
Amin waay, yal na ci ndam topp kay.
Di ñaanal suñu Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool.
Amin, amin waay, amin.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci rek di dem ba ci koy ci kaw a kaw.
Amin, yow itam nga fekk lépp.
Ndax dimbale njaboot askan wi rek ngeen fi nekk wax dëgg Yàlla.
Amin, amin, amin.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, Yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw rek.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, amin.
Taxaw jullit yëpp ak Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, kontaan nañ ci woote bi nag.
Sëñ Mbàkke Siise nag ne ko ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax loolu ñun ñëpp la ko def, xëy na ñun nag dañoo amul jot gi, waaye bu ñu amoon jot gi ñu koy toog foofu mu
Dëgg la, dëgg la,
dëgg la kay.
Waaw, waaye yéene moom àgg na, suñu borom moom yéene lay fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéene ko doole jëf. Yàlla suñu borom fay yéene barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf, bég nañ ci.
Bu sañoon moom bu jógee foofu bu àggee fekk la mën a xel.
Ah, dinañ ko reeteet de moom.
Waaw, loolu
Kenn buñ ko deful rek, ñi yore wàllu ndox mi buñ ko deful rek am na lu ko waral. La ko waral nag ñun xamuñu ko, waaye dinañ ko reeteet bañ dégg ko, tey it mënuñoo waat ne dégguñu ko. Waaw, parce que nag mbuus deful lu gën pepp kat.
Waaw, lu wér nga wax de.
Ah voilà, daañu ko wax de.
Lu wér a wér nga wax de.
Jërëjëf, kontaan nañ lool, jërëjëf.
Jërëjëf waay Sarr.
88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Salaamaaleykum. Allo. Allo. Waaw, ku may déglu daal, kuy woote daal, bu la neexee man ngaa taal sa rajo wàññi ko ba mu yem di ca korfati, comme réseau bi neexut. Si la xam nga korfati. Voilà, di ca korfati.
Waaw, korfati.
Man xam nga yenn saa yi nga dégg nit ku woote, dégg animateur bu naan wàññi rajo bi fay ko, déedéet, bul ko fay. Parce que réseau bi du neex.
D'accord.
Da nga naan ko wàññi ko di ci korfati.
Di ci korfati ndànk ndànk.
Allo, salaamaaleykum.
Am na solo.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Ziar baax, Fallou Ngiraan la.
Fallou Ngiraan.
Sëñ Fallou.
Man ke sama réseau bi daa mel ni daa xaw a.
Da ngay wàññi rajo bi tuuti ci diglu rek.
Baax na, wàññi rajo bi tuuti rek.
Ziar baax.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm baax kay.
Barikàlla.
Barikàlla suñu Mbàkke.
Yow it da xanaa ñàkkum ndox mi sonn nga ci lool.
Waaye man kay saa ci suba damaa xëy ñu ne war ngaa dem ba nga jëru juróom. Waaye sant nañu baax a baax wax dëgg Yàlla, ñun nga defal li nga def.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ndax ñun ñoo waroon a déplacé wax dëgg Yàlla.
Allo.
Mel ni rëcc na, allo. Moom de.
Gas daa mel ne yow.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Yow de keneen nangu na sa réseau bi, waaw, bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbacke Cissé.
Waaw, kooku Baye Modou.
Sëñ Modou waaw.
Ñu ngi ziar bu baax de.
Alhamdulilah, tarkalla.
Arikàlla, naka yi tey?
Ana mbokk foofu yëpp.
Sant Yàlla bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kay di am mbégte lool nag.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo la gën a bég de, waaw.
Ndax loolu ngeen di waxtaane moom. Daa am solo lool.
Jërëjëf.
Ndax Sëriñ Tuubaa nafaxana laa taxalaa bi barikaati. Ba mu waxee ne ba mu waxee wamat xëy ni salli minal fu ajaari.
Waaw, bu jaari.
Da cee teg wam nun alal Ali bi maa in jaari. Kon kooku ba mu ñaanee ndox yàgg na.
Dëgg la.
Waaw.
Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi dañu yor ndox mi. Ñoom ñoo war a sàmm loolu. Fexee nag motali yéene sëriñ bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy dalal Mbàkke, yoral nañ leen ak cant bu baax a baax.
Ah, ñun looloo ñu war.
Waaw, yoral nañ leen ak sant nag bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, looloo ñu war.
Jërëjëf.
Mbàkke moom it dëgg Yàlla moom it ñoo ngi koy sant nag.
Waaw, ñu ngi dellu sant bu baax.
Waaw, ñoo ngi koy sant baax ndax lii mu def moom maanaam lu ñun ñëpp ñu sant.
Jërëjëf Mbacke.
Ah, Yàlla fu ngeen bëgg yegg rek Yàlla na leen fa sunu borom yeggale.
Amin, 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 amin.
Alhamdulilah, tarkalla.
Amin.
Di ndokkeel ñëpp nag. Alhamdulilah.
Jërëjëf, bëgg nañ.
Jërëjëf Baye Modou.
Jërëjëf.
Tarkalla.
Moom itam sëriñu daar la, ma ngay jàngale foofu ca Kër Sëñ Ñaan.
Sëriñu daara yi ñooy gën a sonn ci loolu.
Waaw,
parce que dafa métti. Ndax ñoom dañuy yor ay xale, dangay xool yow boo yoree xale sa kër rek yow ni ngay sonne. Ndax xale day soxla muy laab. Day soxla bu dee daara yi nga xam ne ngoon gi dañuy jàpp ñoom ñëpp ku ci nekk day soxla ndox bu waxtu julli jotee, moo xam tàkkusaan la wala timis wala yeneen, soxla sangu.
Soxla fóot seen yére, soxla leneen ak leneen bu ñu yeewoo, loolu dafa metti. Man yërëm naa population bi foofu trop trop trop, waaye nag sëriñ daara yi laa gën a yërëm ndax damaa xam li ci loolu. Kon nag nañ leen taxaw, ñi yore ndox mi ñu ngi ñuy dégg, rajo boom ñëpp a koy dégg.
Man sëñ Modou. Man li ma jaaxal, njiit, maanaam njiit mooy lan? Mooy liñ la jox nga Nga di ko sàmm, mu jëmale ko ca kanam mu dox.
Nga di ko sàmm. Ba pare boo ko sàmmee, ñi ci am ay tol, ñi ko soxla nga leen koy jox.
Léegi ku dem ba jiite nag te la ngay def matule woo ko luñ.
Da nga ko war a delloo nag.
Jeex na lool, loolu laa bëggoon a
Cin fuqut bënnut yax ba ca nekkoon bëgg a génn, loolu amul fenn.
Kon xam nga Touba, ku ne xam na ni am nay forage.
Waaw.
Bëri na trop.
Te yéen seen forage boobu ba ngeen ca xëccee doon na xel.
Da doon xel normal. gaaw Lool.
Jekki-jekki na xaraj. Loolu dafa war a leer.
Man dama naan dama xëcc sama réew mi moom ba yàgg ma ni man bu ma yëgoon. Du la may xëcc sama réew mi ma jënde ko mbaam ak sareet man.
Xaama jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Di jaay ndox.
Allo.
Allo, waaw.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, góor njaar la, suñu njaar moo dellu si waat.
Ay ca waxal ak moom.
Sëñ Gora.
Waa kay sëñ Mbacke.
Waaw.
Xam naa kër bi moo xawoon a doy waar tuuti.
Waaw.
Waaw, waaye daal mooy li ñu doon wax laay àggee sànq rek.
Waaw.
Maanaam ni kilifa yi nga xamante ni ñoo yor wàllum ndox mi. Maanaam nañ seet Yàlla ci li ñuy def.
Baax na ci de.
Te ragal Yàlla taxan ci jëriñoo suñu
Tëru sëñ bi.
Waaw.
Tëru sëñ Muntaxa.
Waaw. Mooy kilifa yi. Maanaam nañ tegal suñu Tuubaa daal ci dëkkam bi.
Ah, baax na ci de, topp politique bi rek. Lu ñëw nga ne fépp lépp mat na te dara matul.
Wallaahi wallaahi.
Nañ rus sëñ bi. Loolu nag Mbàkke waxu ko, maa ko wax.
Li tax li mënta saafara ko. Ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk. Lañ leen di wax ak li am du bokk. Waaw, dañ leen di wax ak li am du bokk.
Dëgg la, xool ko ci màggal gi rek.
Waaw kay, gis nga maag bi gis nga.
Kilifa yaa ngi toog ñu ne lépp doy na te dara doyut.
Te dara doyut, Yàlla.
Voilà.
Yàlla seeral la ko wallaahi.
Yooyu dafa am benn njariñ.
Wallaahi lu wér la wallaahi.
Yow kay nel la ca sa kër doy na rek wala la ci sa koñ.
Waaw, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de. Moo tax daal nañ ci taxawaat bu baax rek.
Dëgg la.
Waaw, ndax xam naa ne moom sama doom yërëm naa leen te ñeewante leen lool.
Non, dongo yi dañuy sonn parce que dañuy soxla ndox.
Ndax dañoo root na, Yàlla seet na, dañoo root dañ ciy feebar barke suñu wax. Waaw, ndax xam nga ne fu ñu ci daal di root suñ bi dem ba sonn ba tëdd ci. Nga bëgg nekkaat ci moom di lijjanti rek laa dem ci.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne day metti lool. Te suñuy moromi doomu aadama dong ñoo ñu koy teg. Te dara warul lu poñitum àdduna mu salti ni. Waaw, kon nag nañ respecté seen liggéey bu baax a baax. Suñu Mbàkke nag ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Ndax taxawaayam bi rafet na, yéen tamit seen taxawaay rafet na. Yàlla na borom bi kàttanal leen te dëgëral leen rek.
Jërëjëf, amin waay, amin.
Waaw kay, jërëjëf, sant nañu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ma jox la meer.
Jërëjëf, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbacke bi naka def?
Waaw, ñuy ziar bu baax.
Waaw, maa ngi la sant bu baax di la gërëm.
Yaay kaala kooku.
Man nag yaakaar ni mi nga xam ci sankaa yab bay bëgg a dee mu yab la.
Mère Diop.
Waaw, naka yow daal li nga doxal fii tey daal moom kenn amul sa pay.
Ñoo ko bokk.
Ndax daal moom maire yi sonn nañ. Jeeg yi sonn nañ. Waaw, ndax jeeg jee tamit maire yi mu ñu leen a seetaan ñuy root.
Sa vidéo bi de xanaa keroog moom sax dana ko gis. Dana ko seetaan.
Ah waaw, moom kay ñu ngi noonu.
Ah, kon moom la.
Moom bokkoon na ci doon def vidéo yi.
Waaw, ndax keroog bu ñu ñëwee baas maan ndax na ma ne ko ñëpp mos.
Waaw.
Waaw, bu ko kenn waat.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan, kooku de kilifa la.
Bidon yi kenn ku ci nekk ñu doy la ñaari bidon nga mos ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom keroog moom ñëpp mos nañ ko, waaye nag taxul ndox mi doy ndax ñaari bidon moom doyul kenn.
Waaw, ñaari bidon de moom dina waar.
Waaw, waaye Nga jàpp leen ci bu baax rek, jàpp leen ci bu baax rek.
am ndox de bu ñu demee ba naan mosal. Ah, dana waar de.
Waaw, baax na.
Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi ak soxna soosu, ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm. Xamal leen ni ñun moom ci li ñu war la ñu nekk, ndax Baol Média képp ku ko yàgg déglu ba mu tijjeeg léegi, bis bu set nit ñi yaakaar ne sax bu ñu xëyee rajo bi bu ngoonee duñ ñu dégg, ndax ñun yitte askan wi moo ñu fi bàyyi. Ñun du maire bi moo ñuy jaar fii wala ministre bi wala keneen. Ku ci def lu baax nag dinañ ko wax, waaye li askan wi soxla dañ koy wax, parce que loolu moo ñu fi bàyyi. Buñ doon dañuy kere rajo pour ay millions, xam nañ fa ñuy jaar. Loolu bàyyiwuñu fi. Su ko defee rek, CRS Mbay Dàgg, Yow da nga fee ñëw pour sa waa koñ jafe-jafe yi ñuy dund ci ñàkkum ndox.
Waaw.
Émission bi looloo ko tax a jóg.
Waaw.
Waaye man li ma ci gën a neex mooy yow dañ laa seetaanut. Am na ñoo xam, xaaral ma yeggal sëñ Mbacke, am na ñoo xam ne boo leen invité woon fii ci lii teel seen koñ, doo dégg seen waa koñ ñu woote. Day mel ne moom jub, moom moo jub jubbu boppam, te moom bu yëfee ñëwee du moom dong moo ci jariñ. Loolu moom dama ciy gërëm seen waa quartier boobu te xam ne ñun daañu ko reeteet li ñu man, parce que loolu li nga wax nii ak ni mu demee, loolu dafa yenul maanaa. Xëcc ngeen ci tuyau bi, ndox maa ngi xel li jekki-jekki taxaw.
Waaw.
Loolu dafa jëre càmbar. Ñiy reeteet ndoxum Touba ñi ngi may dégg, nañ dem Ndindi. Su amul résultat, saa yu amul résultat, may naa la nga ñëwaat fii ñu toog wax ba xam lan mooy mbir mi, lan moo xew, wala boog ña fa dëkk mbirum politique la wala leneen lan.
Waaw, nañ bu ñëwee de, bu ñëwee de, wax dëgg Yàlla dañ xam ni moom ndox mi am na lu ko téye.
Wa ñi wax nii, ñi woote ay kilifa lañ.
Waaw.
Ñi woote nii ay kilifa lañ. Sëriñ daara bi kilifa la, ñaari sëriñ daara woote nañ. Soxna soosu wax kilifa la, seetaan naa vidéo bi. Il faut nag ñu bàyyi xel kilifa yi ne ci dëkk bi. Gis nga li ma daan wax, du 28 rek. Xam nga Sénégal dañ naan Dakar rek du Sénégal, mais du 28 rek, ci fi 28 bi yem rek fi la Touba yem. Sëñ Touba am na ku doon wax naan fa Touba yem, dama xamul ci jamono sëñ Saliou xaw ma kooka dane ko yaa sëñ bi dane ko yaa ko xam. Touba kenn xamul fu mu yem. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw, sëñ Modou.
Waaw, ku baax ki.
Maa ngi ziar, nañ def.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar kooku.
Alhamdulilah, Ndiaye Ngiraan la.
Sëñ Ndiaye.
Ay bisimilah, waxal ak moom.
Sëñ Ndiaye, ñu ngi ziar. Ndakay tey?
Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Barikàlla.
Ah, yooyu moom neex na de, doy na waar de.
Waaw, moom koy yéeme na.
Ah, wax dëgg Yàlla moom am na solo lool de, wax dëgg Yàlla moom li wax moom, wax dëgg Yàlla moom lépp dëgg la.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom kon moom ndox mi, ñàkk ndox mi moom yàgg na lool.
Waaw, yàgg na trop kay.
Waaw, moom yàgg na lool, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom war nañu ci jàppale de.
Ah, doy na waar de moom koy.
Waaw, war nañu ci jàppale de, wax dëgg Yàlla daal moom. Moom nii la moom, nii la moom, bu nii la nii la nii la nii la bu kilifa yi déggee rek daañu fàtte rek.
Yéeme. Ah, jot na de, jot na sëkk de.
Waaw, kilifa yi Su ko déggee nii, bu ko déggee nii.
Jot na sëkk de.
Daañu ci fàtte pexe moom. Waaw.
Jot na sëkk de moom.
Waaw, Kontaan nañ lool de, kontaan nañ lool de, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar. Jërëjëf, ñoo ko bokk, jërëjëf.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, am na solo.
Baax na, baax na.
Wax na lu am solo. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Képp koo xam ne bëgg ngaa woote te nekk ca koñ booba nga woote. Ñu jël mbokk moomu, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah, waxal ak
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Maa ngi siyaar sëñ Mbacke.
Waaw, kooku sëñ Modou.
Waaw, maa ngi siyaar bu baax.
Ñoo ngi ziar bu baax, nakay tey?
Sant suñu Tuubaa bu baax a baax, ñoo ngi teylu émission bi.
Waaw, jërëjëf. Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Ñu ngi jàmm baax.
Arikalla, yow de xanaa ñëpp la soxal moom, wàllum ndox mi moom ñëpp la soxal.
Waaye gis nga de.
Célibataire yeeg ñëpp la soxal.
Billaay, fii de ndox moom manqué na fi lool.
Ah, doy na waar de.
Billaay walaay, ñoo ngi rafetlu émission bu baax baax baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ si yow lool, billaay walaay.
Ñoo la gën a kontaan de.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf.
88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu dimbale waa quartier boobu. Vraiment ni ñu ñàkkee ndox ak vidéo yi ma gis ak seere yi nga xam ne jóge na fa, jaadu na nag ñu dimbale leen. Quartier ba quartier bu mag la, ñaata ci ñaata kër la toll? Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñoo ngi ziar bu baax.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Waaw, man la Boy Diba, Boy Diba.
Booy di wan, yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax. Jox ma sëñ bi ma wax ko li ma xam lépp rek.
Ayca, bisimilah, waxal.
Sëñ bi, Mbacke bi si moom li mu wax noonu. Wallahi am na lu ci def. Fii mar wi foo ko takk saasi na.
Doy na waar.
Yàlla xam na ko, ñun jigéen ñëpp ñoo ngi nii mobilisé, bu ñu mënoon ànd ak moom fa ñuy ànd ak moom. Léegi laa mujj jënd ndox, bëri ma jënd, xam nga lu ma jënd 2000 francs par bis. Xam nga loolu métti na.
Barigo 8 paan.
Ci 2000 laa ko jëndee nii nii nii. Te dama ko doon xëccoo.
Metti na.
Xam nga ne mobilisé te njaboot. Loolu xam nga ne métti na. Allo.
Dëgg la, yow rek la ñuy déglu.
Allo, waaw.
Wóor na Yàlla, lépp lu mu la wax, man ak Mbacke si ñoo jàkkaarloo kër, lépp lu mu la wax ci mar mi am na lu ci def. Ay waay, jàppale leen ñu.
Ay waay, dimbale leen leen.
Waaw.
Dimbale leen ñu rek te Yàlla tax.
Ay waay, nañ leen dimbale.
Suñuy doom sonn, suñuy doom ba sonn na, tilim nañu, mar nañu, sonn nañu, jàppale leen ñu.
Ay waay, dimbale leen ñii.
Waaw.
Mbuus defut lu gën pepp.
Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci waxukaay bi. Ñun foofu rek lañ mën a jël kon nag jàppale leen ñu, yaakaar fa nga fa wallu fa nga yaakaar.
Oh, rëcc na. Wax na lu am solo, lu daw yaram nag. Xanaa ñiy déglu tey, xam nga da nga wax lu am solo ci sa commencement wax.
Waaw.
Mooy ñi yore ay milliards ci dëkk bi. Waaye ay milliards ci biir sëñ bi nga denc ko ci banque. Taalibe sëñ Touba yi di xiif di mar.
Ta nga ni bu sëñ bi toogoon tey, bu jàkkaarloo ak yow, lu mu bëgg nga defal ko, bu sëñ Tuubaa génn ñëwoon tey.
Waaw, loolu ay dóor la rek, gars yi dañuy dóor rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi ziar.
Ñu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Aco sëñ Mbacke.
Ñu ngi ziar.
Moustapha Ngiraan la.
Sëñ Moustapha, ñu ngi ziar.
Ñu ngi nangu ziar bu baax.
Arikàlla, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi am jàmm baax kay.
Ah, yow de xanaa moom borom kër nga, xam nga ndox mi ni mu demee, métti waay gi.
Métti na trop sax kay, billaahi.
Waaw.
Man kay maa ngi nii door a julli suba sax ndax amoon lu ma jàppee.
Ah, doy na waar de, doy na waar de.
Maa la ko wax de, billaahi, affaire yi métti na trop trop trop.
Ah, métti na de moom.
Waaw kay, ñu ngi lay ñaanal bu baax rek, wax dëgg Yàlla li nga def moom rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di ñaanal borom rajo boobu tamit, suñu borom yëkkati ko baax mu jëm ci kanam.
Amin, amin waay, amin.
Barke Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla moom jàpp leen ci bu baax a baax moom. Fi mu toll nii moom affaire yi métti na lool sëñ bi, wóor na Yàlla.
Trop.
Ah, doy na waar de.
Wóor na Sëñ Tuubaa, métti na lool lool lool. Man waxuma dara, waaye jigéen ñi rek laa gën a yërëm, bala ñoo taal añ rek fu ñu daañu fa dugg, ndeysaan. Yàlla xam na ko.
Doy na waar.
Doy na waar kay.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla ma rafetlu nañ ko bu baax.
Doy na waar trop.
Xaaral ma jox la mail bi.
Ayca, bisimilah.
Waaw.
Rëcc na. Sëñ Mbacke.
Gis nga sëñ Modou. Maanaam ñàkkum ndox gi dafa metti ba gis nga man xam nga dama daan yóbbu añ marché.
Marché.
Mais heure bi ñuy taal nii, comme kii moom ak fàttali léegi.
Waaw.
Day dem ba ñàkkum ndox mi day yàgg ba bala ngaa am ndox moo taale añ.
Taale añ.
Des fois day yàgg, moo tax añ bi ma daan yóbbu, dama ko mujj arrêté. Yóbbuutuma añ léegi place ba. Nga xam ne daanaka place yi ma dendal fa laay kii sama booy yeeg yom ñu ñuy añ. Ndax añ balaa ñëw ay 5 heures yu jëm 6 heures, loolu ab añ bala koo ñëw daanaka amatul njariñ.
Diggante foofu ak marché Ocass ñaata kay paas?
Instant yi nii oto yi fanweer la ñuy paas, oto Mbàkke Waaw, oto Mbàkke Baari ngay dugg.
Benn dugg rek la.
Dafa soriwut.
Vraiment doy na Am na lu ci laxasu de.
Dafa soriwut, xoolal. Mbàkke Baari ngay Mbàkke Baari ngay jàll.
Tuumaluma kenn nag.
Boo eggee Mbàkke Baari, waalo nga ci teg. Egg sa njiit yi. Diggante bu gàtt la. Démb bi ma wàccee, nga xam ne dama guddee marché, damaa dox marché ba foofa.
Foofa ñaata kër la war a toll? Waalo ga ñaata kër la war a toll?
Loolu bëri na. Waalo ga foofu dëkk bu mag la. Li ma la commencé, dama la waalo ga ngay commencé. Xam nga am na hôpital suñu Ahmadou Badiou bu nekk foofu.
Waaw.
Li commencé hôpital suñu Ahmadou Badiou. Ñi wër hôpital ba, jëmmi hôpital ba, li ko wër ba ci hôpital ba laa la wax foofu noonu ndox
Mbaa hôpital ba am na ndox?
Déggu ne ma li wër foofu yëpp amul ndox. Ba xoolal hôpital ka suñu Ahmadou Badiou ba. Jël ko ba jëm ci waalo ga, ba jëm sëñ jiil ya. Amuñu ndox. Diggante bi fa xaw a am ndox mooy kër sëñ Ibra Mbàkke ga. Sëñ Ibra ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi.
Amin, amin.
Muy kilifa goo xam ne Kilifa gu mat kilifa la.
Da leen di taxaw.
Gis nga dafa yàggul dara mu sanc fa ab dëkk. Yàggul dara maye ko ay pàkk, nit ñi dëkk ko. Mu indil leen ndox.
Moom pàkkam yi am na ndox.
Waaw, mu indil leen ndox. Indil leen courant ba nga xam da koo jàll si ba indiwaale ko suñ koñ.
Yéen am ngeen courant?
Waaw. Indil leen, defal leen fa jumaa. Nga xam ne kooku bu ñëpp meloon ni moom. Xawaay kon jàmbat dootul am. Te ku na pourtant lim man bari na kilifa yu ko man.
Doy na waar.
Gis nga sëñ bi, nañu waxante dëgg.
Waaw.
Gis nga damaa bëgg sëriñ bi du ay wax ak jëf la. Sëñ bi ku ko bëgg da nga koy jëf.
Da nga koy jëfal.
Waaye du aw làmmiñ. Kenn ku ne buñ taxawoon tey ni la maa la gën a bëgg sëriñ bi, mu jaral la lu ne. Te bu nit taxawoon gën laa jëf sëñ bi, buñ nee ko kii moo la gën a jëf sëñ bi, mu naqar la. Te yow nga war a mën a jëf si sëñ bi te nangoo cee jëf. Mbir mi du maa jiite daayira sàngam, maa jiite kuréelu sàngam. Maa jëf ci sëñ bi la ñuy wax.
Daayira yi sax li taxoon Gaynde Fatma kere ko pour ndimbalee ndimbalante moo taxoon. Pour yow mi am nga ay jafe-jafe ñu dimbale la ci wa ak itam ñuy dajee.
Gis nga bët ki démb. Dañoo am benn kuréel, du bët ki démb sax na mën na 2 mois. Benn kuréel bu ñuy wax buñ kii bu ñuy wax defar li ñu moom.
Defar li ñu moom.
Ñu def ko suñ koñ ba moom lañ kii nga xam ne weer wu dee dañuy def 1000 francs. Jigéen 100. Ñu ngi ko def nga xam ni ay làmp lañ ciy bëgg di defar. Ndax xam nañ ni ndox moom buñ ci jéemee sax mënuñu ko. Ndax xam nañu jafe-jafe ndox mi moom dañ nañ ci lu ne te amuñu ko am. Ñuy bëgg di jënd làmp yi nga xam ni mooy làmp yi Touba ci kanam yi dem monter ko ci suñ pot làmp yi ndax foofu moom. Xam nga dañoo dem ba maanaam dañuy fàtte waa lëndëm bi ndax xam nga ndox moom ku am jafe-jafe ndox waxi lëndëm moom da nga koy fàtte.
Mais mbaa du ngeen parrainel kenn?
Ku leen andi lu ndox bu leen ko
parrainé luñ kenn. Xam nga lu tax duñ parrainel kenn? Xam nga duñ parrainel kenn mooy gis nga réew mi dafa am léegi ni muy doxee mooy politique, politicien. Àndatuñ kenn, ki ñuy àndal mooy ñun. Ki nekk ak ñun la ñuy àndal fi ne. Ndax kenn ku nekk
Léegi dama leen di wax benn affaire. Xam naa gars yi lay déglu dinañ ne sa animateur bi dafa mer.
Man mii di wax ak yow damay yëngu ci wàllum politique. Xolal.
Non, foofu moom nañ ko denc.
Waaw.
Nañ waxtaan ba pare.
Waaw.
Mais li ma lay wax mooy bu leen parrainel kenn, surtout ñi bokk ci ñi fi ne te jamono ji te defaluñu leen dara. Ñiy wut itam ku fa ñëw na doon ku dëggu. Wala koo xam leer na leen du yor te bu waree ngeen fekk ko yat. Parce que itam xam nga nit bu fekkee da ngay wut dara di layaam layaam yi dem ba am ko gën a raw jaan, loolu itam lu danger la. Ñu fàttali mbokk yi rek, ku bëgg a dugg mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Tey li ñuy waxtaane mooy jafe-jafe ndox bi nga xam ne waa Ndindi ñi ngi ko am. Ndindi ca Waalo ga ñu ngi dund ay jafe-jafe metti ci wàllu ndox. Ku dem bay jënd bërigo ndox 4000 francs, man loolu jàpp ma woon ne am na ci lu dul màggal. Vraiment loolu metti na. Autorité itam ñu ngi ñuy déglu. Émission bi ñu ngi koy enregistré, buñ ko soxlaa bu ñëwee ñu ngi Baol Média mi ngi def direct ci YouTube ak Facebook, parce que da nga ñuy déglu di ñu seetaan. Kon ñi ngi koy yëg, émission bi ñi ngi koy yëg. Ndax Tuuba suñu dëkk bi kaay ma nettali dafa yomb. Ndax fi mu toll nii tey bu ñu déggee ñuy wax am na koo xam ne mbokkam bokk na ci ñi falu ci ñi yore ci wàllu ndox mi, wala ñu fari ci mairie bi, wala ñu bokk ci kër kilifa gi. Du ñàkk ñoo xam ne ni daañu ne déglul diw, ñoom la ñu invité ñuy wax ci rajo ba. Kon kiy jottali rikk rek nañu xamal ne bu jottalee ba pare nag na ci fajo topp. Nañu faj seeni jafe-jafe ak seen njàqare, parce que li ngeen di dund ci vidéo yi ma seetaan, ndax man du ma wax lu ma gisut wala lu ma gëmul. Ci vidéo yi ma seetaan li ngeen di dund metti na. Ci ñi dugg itam confirmer ko, ku dem bay jënd bërigo ndox 4000 francs, loolu metti na. Ku dem bay jënd bidon ndox 1000 francs wala 500, loolu metti na. Ci loo xam ne xanaa sareet yi jaay ndox mu neex boog di ko jaay ay fanweer ak yooyu, xanaa duñ fa jaar.
Non, foofu moom dafa egsi. Te man li ma jaaxal, ñun Touba ca kanam gi dañoo yori bolok ñun di ko dagg di fay, di dagg comme ni ko ñëpp di daggee.
Ba Amal nañ leen njariñ?
Benn njariñ ñun wax dëgg Yàlla gisaguñ ko fa. Boo bëggee dégg-dëgg, du làmp, du ndox, du yoon.
Ñoom waa Touba ca
Du dara. Te ñun chaque jour ñi ngi dagg. Kon Touba ca kanam gi ñun kanamee gut suñ koñ.
Añe mu ah
Egseegu fa de. Dara loo xam ne mën na egsi, benn ndaje mas nañ ko faa def ci pénc ma. Ba nuy ñëw dayaloo nañ tàngal suñu café lépp def, wax nañ seen wax, dem nañ seen yoon. Boobu lañ leen Ñu ngi bolok yaa ngi ñëw, ñu ngi dagg.
Te weer wu nekk yéen a ngi dagg ay billets. Te gisu leen njariñ li Est-ce que du yéen da ngeen di nuñ koy waxee, mbaa du yéen da ngeen di dagg ñeneen di ko jariñu seen kaw?
Waaw, gisuñu njariñ. Déedéet, dagg ñeneen di ko jariñoo.
Déet, comme ñëwul ci yéen kay, li ngeen di dagg am di ko jox ñeneen ñi, ci ñeneen lay jëm. Comme li leen taxoon a sos mooy defali làmp, defali ndox, defar hôpital.
Waaw, xam nga ñun bëgg nañ sëriñ ba nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal. Lu waay yëkkati rek ñi sëriñ bee ko tax a jóg. Ñun donte yoruñu, mënuñu, waaye daañu ci def la ñu war.
Waaye nag def ci sëriñ bi mooy def ci taalibey sëriñ bi.
Waaw, léegi nag ñoom ñi ko jiitee te yëkkati ko te defal rek tax leen a jóg, ñoom ñoo war di bàyyi xel loolu. Xëy na suñu wax ji ñuy wax suñ ko déggee Daanaan te ñëw jéem a xool ba xam nu ñuy doxee bañ am li nga xam ne moom lañ bëgg, ndax ñun ñi ngi góorgóorlu ci ñoom li ñu bëgg.
Danañu ko dégg.
Ngir chaque jour weer wu dee ñuy laaj 1000 francs ñu koy dagg. Kon daañ ko def.
Waa léegi mairie
Man sama compte Wave ngi nii, man ci laay jaar.
Mairie bi moom nu ngeen dundee ak ñoom? Mairie bu Touba bi lu ngeen dundee ak ñoom? Ñi ngi fay jaar.
Maire bu Touba, man damaa xamul ni sax man maire Touba est-ce que am na fi? Maire Touba est-ce que am na? Kan mooy maire Touba? Damaa yaakaar dañ ko fee ñëw rek pour kii mooy maire Touba, teg nañ ko fi nii.
Comme président daayira.
Comme président daara am na njëriñ, ndax dana soññee, dana wax.
Soññee, waaw.
Mais kii moom dama maanaam dafa xamul lan la fi jariñ. Day mel ne tey man bu ma la doon wax ni la lan moo fi maire bi li muy jariñ, day mel ne football boo xam ni dañoo tegoon football boo xam ni ñu teg camp, teg fa am mool.
Góolu babi.
Am mool.
Waaw.
Nga xam ne yenn saa yi bal bi sax dal ci, te ba mool bi sax jàpp naa ne moo fi ëpp njariñ, ndax bal dana ci dal sax yenn saa yi bu xiirul, te bu xiiree ànd ak moom.
Non, góolu babi rek, góolu babi moom.
Kon jeex na. Kon maire bi moom damaa xamul lan la fi jariñ. Ñun moom waxuñu waxi maire, man xam nga lan laay wax. Maire moom damaa jàpp ni moom amatuñ njariñu maire moom amatuñ ko ñun. Amatuñ ko.
Yéen de wax dëgg Yàlla.
Ndax bu fekkoon li ñuy wate la, jàpp naa ni moom waxatuñu waxi laat ka moom dañ ko fi jëlee nañ ko bu yàgg. Waaw, man daal li ma wax mooy
El Hadj Ndiaye, El Hadji Ndiaye, Programme la xawma Alaaji Njaay mi nekk ci maire moom dëkkul côté yooyu.
Alaaji Njaay programme.
Waaw.
Côté yële dëkk, man xam naa ko.
Waaw.
Ndax seen son bi bokkoon Déedéet, seen son bi bokkoon naa ci.
musul wax ci yéen dara.
Waaw, mais gis nga parrainage boobu nga may wax, dama ni koñ bi. Dama leen a wër ñoom ñëpp, ma ne leen kenn ku ne sa carte d'identité, bu fi nit taxaw di la ko laaj ba nga jox ko, teel sa carte d'identité ba ku la amal njariñ ñëw nga doog ko jox.
yenn saa yi nag Dañuy làqatoo ay buñ comme dañuy làqatoo ay formation, ay financement.
Formation.
Xaaral ma yeggale financement beeg formation bi. Léegi nañ arrêté formation bi, léegi financement bi na doon ndox.
Gis nga formation yooyu noonu. Dan nu ko wax a wax a wax bañ.
Non oui.
Maar xoolal.
Xaaral, dama la koy tënkal.
Dama ko tudd, dañ ko digloo tut.
Yéen comme parrainage bi dañ ciy làqatoo, surtout ñi bokk ci côté bële, ñu yor couleur bële, maanaam dañ ciy làqatoo ay financement parce que ñoo yore xaalis bi, ñoom la ñuy waxal, ñoo ngi ñuy déglu te maire bi ñoom la ñu àndal. Ñi nga xam ne dañuy ñëw foofu ne dañuy def parrainage di ci làqatoo ay financement ak i formation, dàq leen formation yi, indi financement mu doon ndox. Yomb na, def leen li ma leen wax.
Sëñ bi.
Yéen waa Ndindi. Non.
Sëñ bi, ñun dañoo nekk ñoo xam ne dañoo déggoo.
Ma ne
gis nga yow émission bi rek ni mu ñëwee nii ni ñu wootee ne war ngaa xam ne ñun déggoo am na suñ biir.
Maanaam li dama leen di teg aw yoon.
Waaw.
Léegi formation bi nañ ko teg, léegi ñu indi financement, léegi financement bi na doon ndox. Te xoolal, dajale leen seen i carte d'identité teg. Léegi financement bi mu doon ndox. Ko indi ndox na ko indi ndox ca koñ ba, ca quartier ba. Bu ko defee robinet, bu ko defee ca pénc ma sax baax na. Su ko defee nag ngeen ne ko yaa lañ la waxoon lii la, yaa ñu waxoon nangam, def nga ko lan, ñun tam liñ la wax dinañ ko def.
Sëñ bi, lii ma lay wax ni le politicien ñëw na fa bu yàggut, bëgg naan ay parrainage ak ñoom seen yooyu, waaye gis nga déggoo gi ñu déggoo, déggoo gi ñu déggoo, yow émission bi sax li sant yi seede am na seede.
Xaar ñu ubbiwaat ligne bi.
Ndax gis nga boobu ba léegi ñi ngi woote.
Ay co 88 628 19 05, tëjuñu téléphone bi ba léegi.
Te gis nga li ma lay wax nii mooy am. Gis nga ñun képp koo xam ne amul lu ñu njariñ instant yi ñu toll ren jii ñu toll nii, suñu carte d'identité ba ñu ko génnee di ko parrainel kenn, dañoo wan lu leer nañ loo xam ni tegu na ñu doog ko parrainel.
Yow daal leen daal li ma leen li ma leen wax daal maa ngi ko leen ci te kalaasuk mbenn ñang gi nga xam ne dañuy làqatu ki nit woo leen jox leen 5000 francs wala 2000 francs, kalaasu mbenn ñang geeg yooyu, loolu buñ ko def.
wala boog ñu téye suñu carte d'identité duñ ko parrainel kenn. Koñ bee ma dëkk, leer na ma ni ubbi sa bërëb ni muy xelli moo leen gënaloon ni ñoom nga ñëw jox leen 500 000 pour ñu parrainel la, nga dig leen, nga won leen ndox mu xelli moo leen gënal loolu. Sëñ bi, 1 million bu ñu la ko joxoon.
Te nga dëkkee mar.
Waaw, nga dëkkee mar di ko jënd ndox, balaa déwee ne mu jeex.
Léegi nag loolu tam dina wane firnde ne bul jaay sa carte.
Kenn.
Na ndox mi ñëw rek. Yéen daal seen parrainage na doon ndox mi rek.
Kese.
Gars yi soxla bu parrainage jàllee ñu lay leen ba mu jàll, wate yi ñëw na te xam naa ni nga ko waxee koñ bi la fa yeewoo daanaka war na ma 100 nit wala 200 nit.
Ya Koñ ba dama ne la koñ bu mag la.
Jeex na.
Dama laa wax li commencé foofu yooyu yëpp. Loolu sa waay koñ ba.
Xaañ jël mbokk moom ba xam lu muy dolli. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Doole ziar baax.
Wala mën ngaa wàññi sa rajo ba mu des tuuti rek nga ciy korfati bu réseau bi neexut.
Waaw, baax na waaw.
Ayca, yow la ñuy dégg. Waaw, mën ngaa wax bu fekkee ne volume bi daf la kii sori.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Ayca, bismillah.
Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu, aywa.
Allo.
Aywa, bismillah.
Waaw, ku baax, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar te di la dalal ci Baol Média.
Alhamdulilah, na ngeen defaay.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Allo.
Allo, waaw.
Alhamdulilah, kii Cheikh Ndiaye dañ koy wax, Touba Daara Fetto.
Cheikh Ndiaye, Touba Daaray Fetto. Waaw, sëñ Cheikh, xam naa moom nag jafe-jafe réseau la am. Waaw, sëñ Cheikh.
Daara Fetto, waaw, réseau bi nag.
Yow rek la ñuy déglu, da ngay yokk rajo boobu tuuti. Xoolal, da ngay yokk rajo boobu tuuti nga di ci korfati, su ko defee yow sa jëm bopp.
Waaw, mani.
Waaw.
Non, rajo bi dama ko fay sax, mani.
Waaw, waxal.
Ñun danoo maanaam man fi ma wax ak yow nii maam, man sama kër ak forage bi.
Waaw.
Mutul sax 500 mètres.
Ci Daaray Fetto.
Mais forage bi, forage de Ngiraaneen bi mooy Daaray Fetto bi ubbee. Waaw, ci Daaray Fetto forage bi ubbee mi ngi doon dox, daanaka toog na lu mat un an yoo xam ne forage mi ngi dox.
Waaw.
Waaye depuis ban gasee foofu benn, depuis ban gasee benn tuyau foofu noonu jaarale ko ci kaw tëli bi mu génn ci place Touba ña jëm ca kaw. Ba léegi booba la Ngiraan ñu gëj a am ndox. Ñun fi mu toll nii ndox booba la ko gëj a am ñun.
Tuyau ba tuyau lan la?
Ñu ngi dend ak forage ah.
Tuyau ba tuyau lan la?
Tuyau bi daal, tuyau bi dañ koo jëlee ca forage ba mu ñi ko doon gas yàq territoire boobu yëpp, jaarale ko foofu nag mu jëm bopp tëli ca kaw.
Ñooñu kañ lañ gas tuyau bi?
Tuyau bi jëm bopp.
Ñooñu kon ñoo def njombe wi, parce que comme moom doon na xelli te nee na biñ ko gasee dañoo yàq fépp. Kon ñoom ñu ko doon gas war nañ leen a xam nag. Ak itam lan leen jublu woon, parce que fu dara baax moom, fooy defar moom, fooy def mën ngaa jekk-jekkal pour mu rafet, waaye fooy defar moom wala ngay yàq di defaraat, da nga fay def la ko gën. Waaw, loo fay dindee rek da nga faa war a teg lu ko wuutu, loo xam ne ni leer na ni moo ko gën. Waaye dindi dara, dindi kii mbaam teg kàkkatar. Mbaam nag wax dëgg Yàlla li muy yeex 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 moo gën a gaaw kàkkatar nag. Ah voilà, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kooku noonu wootee daaray Fetto, vraiment ci côté Fetto, ah foofu la wax Cheikh Ndiaye.
Waaw,
ñu li mu wax noonu am na solo. Ñeneen ñi am jafe-jafe itam ubbi nañ ligne bi pour ñoom, parce que émission bi looloo tax ñu di ko def depuis ca màggal ba léegi. Gis nañ ne mi ngi jur ay résultats, waaye jàpp nañ ne buñ paree Ndindi gii li ñuy jànkonteel ak ñeneen ñi ci quartier yi danañ yëglu li ñuy jànkonteel, ñu wax ci mu dañ. Parce que wax dëgg Yàlla fu dem bay jënde bërigoom ndox 4000 francs, loolu itam lu mat a seetaat la, parce que loolu métti na trop. Te forage yi soriwuñu leen, tiwo yi ñu jaaroon nañ fa, mi ngi doon xelli, tëb na tëb xelleetul. Mais loolu pour lan la? Yow nit ñaa ngi dund ci ndox mi, bu dee sabotage la, loolu lan nga ci jublu? Yow bu dee sa njariñu bopp, bu dee da nga bëgg ñu jox la ndox mi tax ngay saboté, wala da nga nekk ci ndox mi mënoo ko tax ngay saboté, loolu pour lan la? Yow doo xool doomi jàmbur yi ngay lor, doo xool ñi nga xam ne say moroomi bàyyi ngi ci wala say moroomi yaay wala say moroomi maam wala say rak wala say doom.
Taman li ma jaaxal ci ndox mi.
Ah voilà.
Kenn ku ne bala ngaa xëcc robinet da ngaa dem dagg fay 5000.
Voilà.
Xam nga 5000 ngay fay. Kenn ku ne bala ngaa dugal sa robinet sa kër da ngay fay 5000. Kon kay wax dëgg Yàlla war nañoo mën a bañ a am jafe-jafe ndox mi.
Vraiment wax dëgg Yàlla.
Way laa ñun sax ba ñu ku ñu defal forage ñuy fay. Ndax ñu ñuy jënd moom xam ne bu ñu doon fay facture forage moom du demee noonu. Kon bu ñu defaloon sax forage ñoo xam ni dañuy jënd ndox chaque jour. Xam nga Touba fay ñum ndox rek. Loolu noonu ñun amuñu ñu benn njariñ. Touba fay ñum ndox rek nga di ko dégg te yow taxul nga jariñu.
Déedéet.
Ban sens la am?
Vraiment bari nañu jëriñu ci ndox mi nag.
Ah amuñ.
Man fi mu toll nii sama kër.
Ñun dañuy fay ndox ñun.
Sama kër tey bi ma yeewoo, robinet bi tuuti lay xel yi démb.
Waaw.
Ña dëkkee ca koñ ba foofa lañ doon roote.
Xam nga ñun Xam nga ñun dañuy fay ndox.
maa ngi dëkk fii Daaru.
Ku ñun moom dañuy fay ndox ndax te amuñ ko.
Waaw, parce que da ngeen di jënd
dañuy fay ndox te amuñ ko ndax dañuy jënd. Te mun ñoo am. Buñ mënoon am sax mu baax, waaye ñun dañuy jënd ndox, dañuy fay ndox te amuñu ndox. Ndax comme que chaque jour bu ñu xëyee borom saret day gaara jaay nu. Te yenn saa yi da nga koy xaar mu dem rooti bala moo ñëw. Ndax borom saret tamit des fois da ngay da nga koy wax ni koy rootal ma mu root. Dem bay ñëw am kum dajal mu fay ko lu ko gën a arrangé da koy jaay bala moo egsi. Dem bëgg laa rootaliwaat kooku nga bëgg koo xaar doo ko taal añ, kooku bala ngaa taalub añ dana naaj.
Am na solo.
Xam nga dama doon wax léegi te eggale ma dama ne la.
Ayca yeggaleel.
Robinet bi ma def sama buntu kër man.
Waaw.
Dem fay 5000. Ak la ma ca fer lépp dama ne bu ma yëgoon man ba ma koy gas.
Nga jënd ci saret
ma dem jënd ko saret ak mbaam. Gaara ko fa chaque guddi ma dem rooti ji. Moo ma doon taneel. Fan yee dama toog ak benn paa mu ne ma ci koñ bel rek, mu ne ma xam naa ne jigéen ñi nga xam ni ñun dañuy jóge fii dem di ñaani benn jigéen ku ñuy ñaani. Ñaani soxna.
Lim lay laaj foo dëkk.
Buñ ñu laajee fi ñu dëkk seen yaay yi. Bala ñoo li ñuy jëndee bagage ñun war na ñoo ñu laaj Yàlla saret ak mbaam moo xam ni ak i birong wala saret ak mbaam ak bërigo boole waale ko ci bagage yi. Ñun bagage yi ñuy laaj war nañ cee boole saret ak mbaam.
Saret ak mbaam ak Xam naa kalaasu war.
Waaw. Ndax suñu boolee saret ak mbaam bu ñëwee moom paan sax jur mu ko jënd na ñu laaj saret ak mbaam boole waale ko ci, ndax bu ñu ko ci boole waale bu ñu ñëwee danañ root ba bëgg a dee.
Kalaasu war xage de Yàlla nañ sëyi ci quartier mel noonu ndax ñu root ba xànq.
Ah day na waar ñun de suñ fee. Suñ jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla. Boo leen gisee moom boo leen gisee da ngay xam ne dañoo jekk macha allah.
Ay
Dañoo jekk macha allah boo leen gisee, waaye instant yi boo leen gisee duñu xam lu ñuy nuru ndax lan.
Root bu Ndeysaan.
ndax root bu metti. Root mu metti ndax doo tal dara, doo am jot. Togg, yàq, fóot. Diggante boo am espace war koo nelaw. Yow da ngay dem rooti.
Fóot sax day laaj ndox mu bari.
Déggoo li ma la xam nga fóot mu baax. Da nga koy xaajale. Tey boo amee as ndox, génn sa ñaari paan jéem a fóot li nga yore ko si néew. Leen li nga takk ko denc ba léegi nga génnewaat li te nga yemale li ngay sol rek sag solu da nga koy yemale rek. Sag solu da nga koy yemale rek ndax soo ko yemale gu doo du la arrangé ndax mënoo dëkk ci chaque jour ngay fóot.
88 628 19 05 dafa mel ne sax technicien bi yaakaar naa léegi waxtu bi jeex. 88 628 19 05 yaakaar naa ñu ngi ñuy déglu de.
Sama xew bi fi ni damaa commande lu am ndox fi ni nii borom saret bi. Bi fay jóge laa ni ko Sama xew wi nag ma teel a indil ndox, commande li may jënd cim ndox. Lu ko may doo amum ndox.
Non, yow moom bu émission bi jeexee sax dama lay may nga joxe sa numéro. Mais nag maa ngi lay wax benn affaire.
Waaw.
Fii Baol Média la. Ni wala fii wax nun ginaaru kenn nenuñu bu jeexee danaa la jox nga joxe sa numéro. Gars yi nag tàmm nañu saa yoo waxee li taalibe yi soxla rek ñu génne la ci taalibe yi. Sunu yoon wi du groupe WhatsApp. Ba ku wax li taalibe yi soxla ñu retiré la. Dinaa joxe sa numéro, loo ci dégg nag ma woo. Fii lañ toogoon wax ko, dañuy toogaat fii ne diw sàngam ñu xam ne parce que dóorkat yi du buñ sañoon ku aj du bëgg ku teen. Ku aj du bëgg ku teen. Boo taxawee wax ne ñii dañoo manqué ndox, tëli bi baaxul, ñu ne ah yow de xanaa moog taalibe. Te kooka dafa bokk ca mbir ma rek, dafa bokk ca ñay toog muy dox.
Xam nga man kan laa jàppe ko amuk taalibe? Ki nga xam ni mbir mi sëriñ bi defar, dëkk bi sëriñ bi defar, sanc ko Chaque jour da ciy wax loo xam ne day gën a yokk.
da koy gën a ñoŋ-ñoŋal.
Waaye du ci def loo xam ne day gën a dellu ginnaaw. Man jàpp naa ki amul taalibe mooy ki ciy def li dellu ginnaaw.
Di marloo ay Kiy marloo ay nit.
Te ka man ki man it te defoo, jàpp naa ne kooku tamit bokkoo ci taalibe.
Amook taalibe.
Te man fi ni nii nii may wax ak yow, ku ne xam na ni su ma yoroon doole ji nga xam ni du ma ñëw fii. Xam na laa def, damay xool la war a dem ca koñ ba lépp cim ndox. Ak tiwaye fa mu war a jaar, ma dem def ko indi ko. Te coow du jib, ndax sëriñ bi jaral na ma ko, te la ma dëkkal jaral na ma ko. Te am ndox jaamu Yàlla ku ne xam na ni fi la ëppee.
Nit sax mënut a jaamu Yàlla te amulum ndox.
Waaw. Te jàpp naa nit ki nga mayum ndox bënnal ko teen wala foo jaaralem ndox ba mu ñëw, mu cay tànk di ca naan di ci jàpp di julli, kooku yaakaar naa ni nit mënatoo def lu raw loolu ci jaamu Yàlla.
Maa ngi ñaan itam ONG yi nga xam ne ñu ngi may déglu, parce que Baol Média amoon na ci collaboration ak yenn ci ay nit. Def nañ ay teen ci dëkku àll yi, teen yoo xam ne day ànd ak pompe. Jàpp naa ne seen quartier boobu yayoo na ko. Ñi may déglu doon suñuy partenaire, luñ ci mën ci ay jéego nañ ko def, ñu jàppale leen. Gas fa ay teen yoo xam ne day ànd ak, parce que dem naa ci dëkk yoo xam ne teen ya lañ fa def kii la yor, solaire la yor. Parce que courant bi baaxul fi mu toll nii. Heureusement sax def nañ émission bay bëgg a jeexal, coupé wul, mais da nga daan def émission mu coupé tey, coupé nii, coupé, daanaka émission bi dina ci coupé lu man ñeenti yoon. Maa ngi ñaan ONG yi ñuy déglu nañu dimbale quartier yi nekk ci Touba, def fa ay teen. Dëgg la, ñi ngi leen di defal ay robinet, parce que man dem naa fii ñu doon inauguré benn robinet. Ñi ngi leen defal ay robinet, mais nañ leen gasal teen yi nga xam ne day ànd ak pompe solaire, parce que yéen sonn ngeen. Su ko defee nag, képp koo xam ne nii nee na dafa yore ndox mi bañ ñu gasal leen teen, jàpp leen ne li sëñ bi bëggul ci, maanaam li ki bokkul ci ñi bëgg sëñ bi wala bokkul ci ñi jàppale taalibi sëñ bi. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci mbir di jaay lu seer ba pare, ku fa nar a def lu yomb ñu ne da nga ñu taxaw ne kii nangam ak nangam, mel ne doo comprendre lan mooy seen objectif, lan moo leen tax a jóg. Kon ñi nga xam ne ñi ngi may déglu nekk ay partenaire Baol Média, Cheikh Gueye maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Gueye Këbu maa ngi lay nuyu. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu nekk ay ONG wala ñu nekk ay bàyyi defal Yàlla, nañ leen jàppale buñ fa mënee gas teen, def fa ay teen boo xam ne day am pompe. Waxuma teen yi ñuy jukki, teen yi ñuy jukki moom vraiment léegi daanaka dëkk àll yi sax amatuñ ko. Ñu def fa pompe boo xam ne solaire la, nañ leen ci jàppale. Loolu moom maa ngi koy ñaan te Yàlla na ci Yàlla def Non, mais nañ ñaan liñ bëgg rek.
jukki sax jël.
Parce que comme ña fa ne, comme ñi fa ne, xam nga li gën a yées ci àdduna mooy yonjax. Yonjax moo gën a yées ci àdduna, mooy nga yor mbir demul cëgg demul mbaylaar. Boo dégloo waa Touba Daaru Manaan ñi ngay kaas ndox, manqué ndox, nga dem feneen ñi ngi kaas manqué ndox, te foo toll dégg kuréel goo xam dañ naan dañuy reeteet ndoxum Touba, ne dañuy saboté ay forage, te mosuma gis kun ci jàpp. Man damaa jàpp bu saboté amee war nañu am kun jàpp. Man suñ jàppoon, bu fekkee ñoom ragal nañ ko wane, nañ indi teg ko ci rajo bi, ñu ne diw mii mooy saboté ndox mi. Parce que ku marlo, ku àttana marloo ab dëkk ngir sa intérêt kese, man jàpp naa ne loolu ku ko àttana def, bu fekkee yaa ngi Touba itam, boo dee murit itam, seetaatal sa bopp. Képp koo xam ne itam da ngay dox ci mbir di ko saboté ngir bëgg koo yor, jàppal ne yow boo dee murit itam xoolaatal sa bopp. Waaye képp koo xam ne ni itam yaa ngi yor am mbir doxul, nga yor ko rek doxul, mel ne kàkkatar ci tool, vraiment booba itam war ngaa xoolaat sa bopp. Sëñ Mbacke, waxtu bi daanaka jot na, parce que 1h30 jot na te dañuy waajal julli tusbaar bi. Ñu tàggatoo ci waale li nga bëgg a wax te laajuma la ko nga wax ko. May xa waaw.
May ma tuuti rek balaa Mbacke tàggoo, maa ngi koy jéggul nag. Mooy sëñ Mbacke mi dama koy sant bu baax di ko gërëm, ndax man maa ngi moom dañoo bokk nekk. Waaye damaa gis maanaam jafe-jafe yi ñuy dund ñoom, maanaam ni mu ko soxalee, maanaam heure su xëyee ci lay xëy, ci lay gontu, maanaam day tëj place am di ci dox di ci wax. Kon wax dëgg Yàlla waa koñ ba ameel nañ ko ak njukkal. Te it damaa gis ka ne maanaam moom jàpp naa ne dana ca jariñu de bu dëkk ba amee ndox. Waaye bokk na ci ñi cay gën a néewle. Waaw.
Bokk na ci ñi ci gën a néewle. Ndax bari na ñu ko gën a rëy kër foofa, bari wax nga ko léegi, am na ay sëriñ daara yu wootee. Kon waa koñ booba it wax dëgg Yàlla jàppoon naa ne sax moom comme ni mu ci sonn nii kenn sonni wu ko ci, waaye gis naa ne ci biir émission bi ñoom seetaanuñ ko. Wax dëgg Yàlla, parce que boo gisee ni ñu doon participer ci émission bi da ngay gis que ne wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ngi ciy bay si waar bu baax a baax. Waaye daal nañ ko gën a jàppale bu baax, ndax ndaw la, ndax xale la, waaye wax dëgg Yàlla maanaam ab goxam da koo jaral lu ne. Effort yu ne mu ngi koy def. Beneen bi si des, sëñ Modou, may sant di gërëm waa Bawal Média, di ko jaarale ci yow mi nga xam ne yaay kilifa gi. Ndax it kenn ku ne xam na rajo ni muy doxee, kenn ku ne xam na ne direct rajo yombut. Nga defal leen ko gratuit, ay émission yoo xam ne da nga koy def gratuit, nga xam ne kenn du ci fay dara, ñu ñëw di jàllale suñuy jafe-jafe. Te it ay saafara mën cee juddoo. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Te émission bi nekkut émission bi kii kese parce que dafa nekk rajo, nekk télé. Parce que ñi topp internet bi ñu ngi ñuy seetaan, ñiy diglu tamit ñu ngi koy diglu. Te it émission la boo xam ne day des ci internet bi. Képp ku ko bëgg a seetaanaat, duggaat fa seetaanaat ko. Kon amee nañ la ak njukkal, di la sant bu baax, di la ñaanal sa rajo bii ak sa télé bi, fépp foo bëgg mu àgg fa suñu borom àggale ko.
Amiin waay, amiin, amiin waay.
Ñu ngi koy ñaan bu baax. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ñuy déglu, ñu jàppale rajo yi. Ndax it yi nga xam ne dañ koy am mooy ay publicité yenn yi ñuy jàllale lu ñu koy jàllale ci rajo yi, ndax loolu dafa leen yokk doole yéen, ndax yéen a ngi taxaw ci soxla askan wi kat bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Loolu laa bëggoon a jàllale. Jërëjëf.
Jërëjëf, ku baax nga, jërëjëf Sylla, da ngaa ñàkki kañaan rek. Jërëjëf. Kon Baye Mbacke.
Waaw, comme ni ko Ibra waxee
Lu ma la laajul rek te nga bëgg koo leeral ci seeni jafe-jafe, ubbil nañ la bunti.
Waaw, comme ni ko Ibra waxee rek, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, nit ku baax la wax dëgg Yàlla, ndax lu ma taxawit donte dëkkut ca koñ ba, waaye dina ci jéem a def ay jéegoom ba loola sotti. Kon maa ngi ko ci sant bu baax a baax, di sant tamit waa gox ba yëpp, ndax kenn bàyyiwu ma.
Waaw.
Ndax jàpp nañ ci bu baax a baax, ndax mënoon na maa ñëw rek ñoom ñu toog seetaan, te boobaa tamit dama ciy wéet, waaye wane nañ ni ma wéetuma ci. Te it ñu ngi leen sant bu baax ci booloo gi ñu booloo doon benn. Ba nga xam ni donte suñ doole bariwul, waaye li ñu bëgg ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci demandoo bu baax a baax. Donte ñu am ak ñu ñàkk am, mais ñu ngi ciy demandoo bu baax a baax. Te jàpp naa ni nit ku nekk li ko jaral tam dox ci jéego mu doon gëm-gëmam, Yàlla mën naa dogal ni su bàyyiwul rek dina am, dana gis résultat.
Dëgg la.
Kon ni ñu koy waxee rek, ñàkkum ndox mi daal lañ bëgg. Képp koo xam ni am nga benn wàll ci réew mi, mbaa ci dëkk bi, nga jàppale ñu ci loolu ñu ci mën a jàppalee, ndax ñun loolu rek mooy suñu yitte. Comme ni ma la ko waxee léegi rek, am nañ yitte sax ay làmp yeeg yooyu, waaye yooyu dañoo dem ba maanaam fàtte ko ndax ndox mi.
ndox mi moom
Ndax ñun bu ñu amoon ndox mi rek di naan, dañuy xam ne lii moom baax na, donte lëndëm gi moom mën nañ koo seere, ndax boobaa ku mën a génn sax def sa làmp sa buntu kër du garaaw, ndax loolu moom mën naa lijjanti ko. Waaye ndox moom la kenn nga xam ni kenn du ko mënta am noo koy balancer ba am ko te defaluñ la ko. Ndax ndox dafa nekkul loo xam ne lu yomb la.
Dëgg la.
Loolu nag li ñu ciy mën a dimbali mooy yenn ci politiciens yi, wala ni ñu yor dara ci wàllum dëkk bi. Ndax Touba bu demee bañ ciy bàyyi xel politicien Waaw, ak kilifa diine yi.
ak kilifa diine yi.
Touba bu ñu demee bañ ciy bàyyi xel ci ab politicien, booba def nga des na.
Waaw.
Ndax bu ñu demee ba sëñ bi taxaw naan nañ fi jële politiciens yi, bëggatuñ ñu fiy ñëw di fi def ay bureau de vote. Loola bu taxaw gi desoon rek, bu taxaw gi amoon rek, yooyu mën nañoo dem ba Waaw, mën nañoo dem ba yooyu mën na fay jóge.
bañ askan wi te moytu xuloo yeeg.
Waaye comme que ñi ngi dem ba leen di bàyyi xel, pour ñu jóge fi dana jafe. Ndax bu ñu demee ba ñu leen di bàyyi xel ngir ñu am saafara, ñu saafaraal ñu ak manqué ndox ak yooyu. Booba kon ñun dañ leen fi bëgg ba léegi, dañ leen fi soxla ñun ba léegi.
Dëgg la.
Waaye suñu demoon ba nga xam ne ñun soxlaatuñ leen fi ngir suñuy bëgg-bëgg ñi ngi koy mën a am ngir mairie bu baax wala ñoom seen yooyu noonu.
Li ngay bëgg a
Boobaa duñ soxlaati benn politicien ba nga xam ni duñ ñu jaral dagg suñu yitte. Waaye comme que ñi ngi dem ba leen di soxla ndax suñuy jafe-jafe, faaw ñu bëgg leen, bëgg di nekk ak ñoom, bëgg di diisoo ak ñoom. Kon loolu pour ñu jóge fi du yomb. Ndax kenn ku ne li lay jariñ da nga ko fonk. Te politicien bu demee bañ koy fonk dañ ñoo jariñ, waaye bu ñu demee ba jëlatuñu duñ ko fonk.
Te fi mu toll nii amuñu benn njariñ.
Waaw, ndax amuñu ñu benn njariñ. Waaye fi ni ñuy wax ak fi may wax ak yow nii, képp koo xam ne ñëwoon na fa defal ñu suñu bëgg-bëgg, li mu bëgg ñun dañ ko ko defal. Ndax lan? Ndax moo def suñu bëgg-bëgg, moom daañu def bëgg-bëgg.
Foofu am na Foofu am na chef de quartier.
Am na chef de quartier.
Moom mi ngi ciy dox ay jéego.
Chef de quartier bi ñi ngi koy sant bu baax a baax, ndax ki nga xam ne moom la fa teg muy délégué bi, moom jàmbaar la fa. Muy Baye Ousmane Ngiraan, moom jàmbaar la fa. Bokkut ak nag ki nga xam ne moo fay chef de quartier bi muy sëñ Lo, kooku moom xam ma ba xam mi ngi fay def benn jéegoom déet. Ndax man gisuma wënu gisuma.
Waaye délégué ba mi ngi fay def jéego.
Waaw, délégué bi moom Jàmbaar la fa, waaye kooku moom gisuma benn jéego boo xam ne def na ko fa, muy Serigne Lo, wax dëgg Yàlla.
Xam nga nag
benn jéego boo xam ne def na ko fa.
Xam nga moom mi taxul sax may wax, mais Touba chef de quartier yi ak délégué de quartier yi buñ dut jaay marché, jaayuñu pàkk, séddale wuñu ceeb, daanaka kenn du leen xam.
Xam nga Xam nga tamit sëñ Modou, fii chef de quartier, maanaam njariñam dañ ko, maanaam dañ koo dooleelut, amul benn njariñ daanaka.
du ñu nemmeeku sax ñanu dëkkal.
Dañ koy tudd nii yaay chef de quartier, waaye amul lu ñu koy njariñ. Xam nga li tax amul lu ñu koy njariñ? Chef de quartier lemp lañ koy jox rek mu koy fay, mu koy fayeeku. Gis nga chef de quartier dafa yor liggéeyam di ko liggéey. Amatug jot.
Waaw.
Amatub salaire.
Dañ ko war a wutal salaire nag.
Dafa amatub salaire. Gis nga nañ ko waxante dëgg, gis nga chef de quartier bi. Chaque jour ñuy jàpp nit naan ko chef de quartier bi di ko xuloo, ku ci am sa convocation ñëw jot ko ko. Koo am ko rus nga xam ne da nga ko rus a jox ab convocation, chef de quartier bi ngay jaar jox ko ko. Coono bu mu doj nga dem jox ko. Kër gu am problème nga woo chef de quartier bi, ñu sonal ko wit, fayuñu ko salaire, defuñ ko dara, juróomi dërëm joxuñ ko ko. Kon kooku ab chef de quartier dañ koy sonal rek. Gis nga chef de quartier defuñu dara. Seen yoon nekku ci ndax doole luñ ko. Fi mu ne chef de quartier lam mën a lijjanti ci quartier bi sax daanaka léegi bëreetut. Dañ leen sonal rek, di leen xas guddeeg bëccëg. Ku leen xas da nga leen a tooñ. Ndax ñoo man mii ñoo fa bokk
Mais nag am na ci ñoo xam ne lañ war a dox doxuñu ko. Lu dul bu ndajeem politique amee ñu ne diw na dajale waa quartier am.
Non, ñun moom suñu chef de quartier yi fa nekk moom daanaka sax politique wuñ.
Non, loolu ab kii la rek. Su ko defee Mbàkke nga tàggoo waale rek ab xam nga yenn saa yi ngay togg cin ba mu yàgg nga daal di sànni ci as xorom.
Waaw, moom ñàkku ni sax am na ñu koy def ndax munta ñàkk, ndax am na ci ñoo xam ne moom daanaka loolu la ñuy doxee. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Képp koo xam ne yaa ngi doon diglu, maanaam numéro téléphone bi nag moom, sama numéro téléphone mi ngi nekk 76.
Waaw.
335. 15 44, 76 335 15 44. Képp koo xam ne woo na ma, dinaa la wax koñ bi fan la nekk.
Waaw.
Ak jafe-jafe bi ni mu demee.
Ak vidéo yeeg yëpp.
Ak vidéo yeeg yëpp mën naa la ko envoyé. Nga xool ni mu mel wala nga ma indi la ba nga ñëw nga gisal sa bopp.
Waaw.
Ndax luñ lu ko wolof di waxee, lu ni fàng kenn du ko jeex.
Waaw.
Te lii boo fa defoon, boo ñëwoon salaamaaleykum, balaa nga fay am 30 minutes. Yaay gisal sa bopp. Du luñ lay wax, da nga koy gisal sa bopp. Ndax Ibrahima yi gis nga ko, ñëw na fa ànd ak ay gaayam, ba mu ñëwee. Diggante bu gàtt la fa am, waaye gis na ko. Benn boolum ndox laa ko taajal, mënu ma koo dolli. Te dama ko wax leer bay ba nga xam sa gaay yi ñu xool nañ koy naane, ndax su jeexee du ma leen mën a dolli, ndax lam fa fekk laa ko defal. Te boobu ba mu ñibbee damaa wutiwul ndox.
Est-ce que Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw. Kon ñi ngi sant ñëpp, waa koñ bi yëpp. Quartier Madina Salaam. Waaw. Quartier mi ngi nekk Madina Salaam.
Madina Salaam.
Waaw, Madina Salaam. Foofu mooy quartier bi. Ca Ndindi, ca Waalo ko, kër sëñ Jiili. Moom sëñ Modou Siang. Muy benn quartier bu fa nekk Ngiraaneen ga. Waaye nag daa yëmut ca Ngiraaneen ga dong. Ndax mi ngi commencé ca Waalo ga ba kër sëñ Jiili, ba ca Ngiraaneen ga. Foofu yëpp amuñu ndox.
Am na solo. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Damaa yëpp sama benn bàjjen bu gàtt nag, te moo tax dama naan Maam Fan Njaay du taxaw ñuy netaal ci ëkk. Su ko defee rek yaakaar naa li jeexal li nga bëggoon a wax, wax nga ko. Su ko defee rek may wax itam man tam ñi may déglu, xam leen ne émission bi xew-xewu bés bi li ko yitteel comme lii la, mooy yittee askan wi. Képp koo xam ne bëgg nga ñu invité la ci, nga am ay jafe-jafe ak loo xam ne bëgg nga seen waa koñ am ko, émission bi fayeekuwuñ ci kenn dara. Ñëwal fii toog. Waaye nag bëgg naa lu mel ne nii waa koñu Mbàkke Siise defal, parce que moom bu toogoon rek wax dem, dañ yaakaar ne boppam rek moo ko tax a jóg. Waaye ab sëriñ daara dugg na fi, ak keneen ak keneen dugg na fi, ay kilifa dugg nañ fi. Kon képp koo xam ne soxla nga ñu dalal la fii ci Baol Média, xamal leen ni émission bi yéen a ko moom, rajo bi yéen a tax, yéen a ko tax a jóg. Yàlla xam na ne bu doon tey dañuy business rek, am na leneen nu ñu koy defee, parce que mën nañ ne commercial la, parce que yéen a ciy gën ëpp njariñ. Waaye nag dañu jàpp ne yow nit ku li mu nekk mën na cee jihaat, kee sax di for ay bant ci mbedd mën na cee wut Yàlla, takk der bi nekk ci tëli bi war na cee mën a wut Yàlla, chauffeur bi daw te chauffeur yi di ñu déglu lool, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, ñu bari ci ñu ñuy déglu, oto yooyu ñuy dawal war nañ ci wut Yàlla. Kon ñun jàpp nañ ne ci wàllu rajo la ñu Yàlla jagleel, war nañ ci mën a wut Yàlla. Kon képp koo xam ne am ngay jafe-jafe ci sa koñ, maa lay jox numéro bii: 77 177 43 70, 77 177 43 70. Yemuñu rek ci ndox mu ñàkk, waaye courant bi, lëndëmaay bi, Tabax yu yeggul yi ak yenn ñàkk sécurité bi ak yeneen ak yeneen, même ba ci sax li nga xam ne yaa ngi koy dund ci sa koñ te mu leer na ne royuwaay la pour nga waxtaan ci, moo xam nu ngeen organisé woo, parce que yow li nga waxee ni yéen organisé woon ngeen, ndax dem ngeen ba bëgg a dajale xaalis sax wala dajale xaalis sax pour indi tiwoo. Kon ñeneen ñi nga xam ne itam yu rafet yooyu, ndax ni ñuy waxee jafe-jafe yi ni lañ bëgg ki nga xam ne def nañ lu baax itam ñu wax ci ngir ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ caa roy ñu roy ci, ndax àdduna moom ñaara fi nekk rek, roy ak romb. Waaw, kon su ko defee rek sëñ Mbacke, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant itam Sylla moom nga àndal, di nit ku baax ku ñàkk ki ñaan. Kon Sylla, yow itam ñu bàyyi la rek nga tëj, ñu tëj.
Waaw kay.
Ndax waxtu julli jot na.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou, di leen sëñ Modou Diop Thiat, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Yow moom wax dëgg Yàlla dañ laa yàgg a topp bu baax, bu yàgg, ay at yu baree bari sax kay, wax dëgg Yàlla ci rajo yi ci région bi. Wax dëgg Yàlla xam nañ la bu baax, di la sant di la gërëm baax. Yàgg nañoo gis tamit ne maanaam ci yittey askan wi rek ngay dox, wax dëgg Yàlla ay at yu baree bari nag, wax dëgg li may wax nii. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokk leen bu baax daal, wax dëgg Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam, jërëjëf. Kon sëñ Mbacke jaamel ne.
Waaw, kon sëñ Modou, yow itam ñu ngi lay sant bu baax ci yombal gi ak tamit yéene ji, ndax ku gis sax ni ngay waxee nga xam ni am nga ci yéene.
xam nga yow Sarak fi la newoon, ma koy jàngal métier ba Yàlla dogal xaw ma daa sëy, xaw ma dafa tuxu bàyyi.
Sama mag ñanga.
Sama ah, sama mag la.
Ñanga si ñanga sama mag la.
Ah.
Sama mag la, ñi ngi déggante rek. Xam naa moom itam xam naa daa mënutoon a kii sax, waaye xam naa ko.
Moom de est-ce que mën naa wax.
Waaye kon dina dugg woote.
Jërëjëf.
Waaw, ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ñaan nag rajo bi bokk ci rajo yi nga xam ni dañ ko di gën a dégg, gën a kawe.
Amin waay, yal na ko Yàlla.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, sant koo xam ne daal am na commencé waaye amul yemukaay.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon déglu ci rajo Baol Média FM. Ñuy gërëm itam ñi fi jot a woote ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom defal leen jàmm. Su ko defee rek Yàlla faj jafe-jafe yëpp ba dootuñu fi toogati di wax kenn ay jafe-jafe. Bu ñu fi toogati kay nan la ñuy def ba roy ci lu baax li ñee def la ñuy waxtaane. Kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg. Modou Diop Thiat moo nekkoon ci kaddu gi, Jama Cissé ak Fallou Leuz Bawol ñoom ñoo nekkoon ci wàllu xarale gi ak di ko réaliser. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, ñu ngi leen di dig daje ci beneen émission suba ak jàmm incha allahu rabbi. Di gërëm itam ñi nga xam ne nii ñooy toog ñii di ñu déglu ñëpp nag, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Fi mu toll nii 14 heures daanaka jot na, waxtu julli jot na. Dañ leen fii daal di yemale rek kàddu gi, daal di dem julli ji. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta.